Ngeen jëf seetu Sénégal TFM.
Mbokk yi, mbaa jàmm ngeen yendoo? Ñu ngi leen di nuyu, gërëm leen ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Dellu soit ak yéen ni ñu koy defee guddi gu jot ci quartier général. J'espère que ndogu ngeen ba noppi, yéen a ngi jëm xëdd. Xëdd bi nag ñun ngeen ci àndal, ñu ngi jëm ca kanam en direct ci Télévision Futurs Médias. Comme ni ñu koy defee guddi gu jot, dañuy tàmbali ak fàttaliwaat leen point wu tey bi ci évolution wu ndax mën ngeen ma wàññil woy wi? Man te maa bàyyi ñii. Maa ngi tàmbali silwise di wax calmement, mais ñu ngi may tooñ. Da ngeen di bëgg may yëngu alors que bëgg may yëngu. Voilà, donc merci aux équipes. C'est vrai que koor gi def leen di jàpp parce que tous les soirs peut-être ñun ngeen di gis ci kanam, mais c'est une grande équipe bu ñu mobiliser ci ginnaaw et que ñoom ñëppay taxaw ba presque ay 3 heures du matin, 4 heures du matin, plus de 5 heures de direct. Y a que Télévision Futurs Médias pour vous proposer genre émission yu mel nii, mais yoon la parce que yéen dañu gis mbëggeel ak cofeel bi nga xam ne am ngeen ko ci jotaay bi la nga xam ni c'est pas pour rien mu nekk premier talk show fii ci Sénégal, ci première télé fii ci Sénégal di Télévision Futurs Médias. Donc wax ko sax defe naa wax ju yàqu la. Donc mën nañoo tàmbali ak téléservice bi, njëkkee ko ak pàttali ci li nga xamante ni moo jëm ci bilangu tey bi par rapport ak situation wu évolution wu feebar bi fii ci Sénégal. C'est vrai que ci bëccëg bi 10 heures jotee, ministère de la Santé et de l'Action sociale jot nañu joxewaat limuk ñi nga xamee ni ñoo wér ak ñi nga xamante ni ñoo amee lii di coronavirus bi. Laataa ñu koy def ci fajar gi la ñu yëg ni am na ku yokku ci limuk ñi nga xamante ni ñoo faatu malheureusement ci Covid 19 bi. Comme quoi man su ma déggee ay nit naan gëmuñu ni feebar bi am na, damay sax jaaxle. Am na ci ñoo xamee ni paraît-il lañu koo am, mais xam nga mën nga koo am ba pare. Ay waay, wàññi leen seen yi, damay wax ak Sénégal. Man tee ma bàyyi. Ah, donc je disais, loolu xam naa dinañ ci def sax ab waxtaan bu ca kanamee su ma demee ci beneen plateau bi. Bu ñu gisee ay nit yoo xamante ni ba léegi gëmuñu ni feebar bi am na, di ci kokkali, di ci reetaan, daf ñuy xaw a jaaxal. Donc on va continuer de sensibiliser pour ngeen xam ni bëgguñu fii feebar bi toll ci ay dëkk, Sénégal toll foofu. Pour le moment ñu ngi am lu toll ci 10 nit yoo xamante ni faatu nañu. Tey am nañu lu toll ci 86 cas contact ak 3 cas communautaires. Donc ci àdduna bi yëpp ëpp na 3 millions ay nit yoo xamee ni am nañu ko, ay nit yu bëri yoo xamante ni faatu nañ ci, hôpitaux yu bëri yoo xamante ni fees nañu dell, dëkk yi nga xamante ni dañu ne woon bu kenn génnati ak lii tubaab tuddee confinement, ñu ngi jéem pour dindi confinement boobule. Waaye am na ci ñoo xamee ni ba ñu ko dindee, feebar bi dafa gën yokku. Ami tiit ay dëkk yoo xamante ni ñu ngi réfléchir ci façon bu ñuy déconfiné woo. Comme quoi crise la bu xaw a doy waar boo xamee ni jaaxal na àddina wërngal képp. Donc regardez, fii la mbir mi toll, 1271 cas au total. Am na ñu wér nag, ñu ngi toll ci 845. Kenn la ñu évacué. Actuellement Sénégal am na juróom benn cas yoo xamante ni ñu ngi Sowétas. Loolee la ñu tuddee ay cas grave et que tey am na ku yokkuwaat ci lim bi ba nga xamee ni am nañu lu toll ci 10 nit yoo xamee ni faatu nañu. Donc gëm leen ni feebar bi am na, seulement mën na la dal nga mel ni ku wér, doo tëdd, doo da ngay mel ni ku feebarul. Donc cliniquement parlant, selon borom xam-xam yi, da ngay mel ni dara jotu la. Donc am na ñoo xamee ni dañu ko amoon, dégg naa, mais cliniquement parlant maanaam dañoo meloon ni ñu wér te am ko ba pare di wax ni feebar bi amul, alors que ñoom ñoo gënoon a corona. Donc éviter leen di wax ay information yu leen wóorul. Bu dee seen ay gëm-gëm personnel la, bu leen ko partager ak nit yi parce que kenn xamul fan la wànnent di mujjee ki gëtam. Donc ñu ngi ñaan suñu borom fëgg bopp ñi nga xamante ni ñoo feebar ci coronavirus bi. Alors ce que je vais vous proposer mooy lu mënul ñàkk di météo suba dina tomber ak mardi. C'est vrai que léegi bis yi dafa xaw a bizarre, kenn xàmmeetul week-end, kenn xàmmeetul début de semaine. Peut-être ñi xëy di liggéey ñoom ñooy xàmmee dimanche ak lundi. Donc suba mardi ba tey nawet bi mooy xeeñ. Am na ci ay dëkk yu bëri, sànq rek yéen a ngi koy gis ci reportage journal bi ni daanaka biir Sénégal boori Linguère ña fa dëkkee actuellement tàngoor wu tar la ñuy dund ba ñaare bu ñu umaan koor daan nañu ñëw Dakar, ndax xam nga dëkk bu mel ni Dakar ak Saint-Louis dañu jege ndox mi ba nga xam ne ni tàngoor wi du tar noonu. Fii lañ daan Mais malheureusement dem beeg dikk bi dañu ko tere ba actuellement ñi ngi wooree ci seeni dëkk. Donc non seulement dañ leen ne toog leen seen kër par rapport ak mbas mi, mais gën toog seen kër par rapport ak tàngoor wi, ndax dara gënul metti nga woor ba pare di génn ci naaj woo xamee ni mën na yegg ba presque 47 degrés. D'ailleurs naa leen ko woon bu ca kanamee ci maximum yi, mais minimum yaa ngi nii ci dëkk yëpp: 29 degrés fi nga xamante ni moo di Matam, 29 Tambacounda, 29 Kédougou, 24 Kolda, Ziguinchor 22, Kaolack 23, Diourbel 23, 26 Linguère, Podor 26, Saint-Louis 20, Dakar minimum ëllëg dina toll ci 21 degré, muy température yoo xam ne ni moom la nar a xëyee. Donc maa ngi wax sànq ni am na dëkk yoo xamante ni thermomètre bi mën naa yéeg ba 47 degré, 47 degré. Imaginez 47 degré ngeen woor ko génn ko. Abdoulaye laa ko yéene. Am nay dëkk yoo xamante ni xale yi di tàmbali di ma tooñ toog Abdourahmane Apulaay, damay ñaan suñu borom ñu ibbi ay TFM régional, région bu ne ñu am fa ab télé, comme ça ñu affecté fa xale yi. Bu ko defee Apulaay dem TFM Podor 46 degré, Abdourahmane dem TFM Matam 46 degré, et Demba Ndaw dem TFM Linguère dëkk Aly Ngouille Ndiaye 47 degré. Sinon ay 45 ñoom Mor Xarma mën nañ fa dem. Donc regardez, tout ça c'est pour vous montrer encore que nawet baa ngi xeeñ et que actuellement température yi ay pic yu xaw a mag la ñuy seetlu ci dëkk yu bëri. Lu ko mooy fu mel ni Saint-Louis dina yendoog 39 degré, Dakar yendu ak 28 degré, Ziguinchor nar a yendu suba ak 39 degré, Kolda dina yendu ëllëg ak température yu nar a toll ci 43 degré, Kédougou yendu ak 42 degré. Leneen loo xamee ni mën na leen a soxal muy waxtu marée yi peut-être. Alors waxtu marée yaa ngi nii: marée haute bu njëkk bi météo nga ko prévoir ëllëg bu 6h30 du matin jotee. Marée haute bi ci topp daañu ko am ci ngoon gi bu 18h42 jotee. Waxtu marée basse yaa ngi: bu njëkk bi daañu ko am minuit 14, marée basse bi ci topp daañu ko am ci diggu bëccëg gi bu midi 25 jotee. Xëj na waxtu yi nga xamante ni moo nar wala gën baax pour sunu mbokk nappkat yi, loolee itam ça peut toujours vous intéresser pour yéen ñi nga xamante ni yéen la ñu tuddee ay mool. Alors 10h36 jëm midi 36 mën na baax pour yéen. Lu ko mooy guddi gi diggante 22h59 jàpp minuit 59 mën naa baax pour suñu mbokku nappkat yi. Jant bi ëllëg bu ñu xëddee ba noppi dina xëy bu 6h45 jotee, nar a tëddi guddi gi bu 19h28 jotee. Donc lii moo jëm ci xibaaru jaww ji pour suba nar a tombé ak talaata di mardi, di bis boo xamante ni ci la ñu bëgg a tàmbali ren. Yéen a ngi dégg démb Oustaz Pape Hann di ko wax, daañu waxtaanee góor yàlla yi ginnaaw Sidi Hadj Malick, Cheikhul Khadim, Baye Niass, Seydina Limamou. Am na ay góor yàlla yoo xamee ni sunu sang yooyu ñoo leen xaddamal. Daañu waxtaanee kilifa yu mel ni Maam Cheikh, du ma ci sori. Daañu waxtaanee kilifa gu mel ni Abbas Sall, du ma ci sori. Daañu waxtaanee ay kilifa yoo xamee ni bu ñu gëstoo ci seeni parcours du ñu ami jafe-jafe ci yenn doxalin ci àddina. Donc loolee suba lañu koy amal ci Télévision Futurs Médias. Ñu baaxee leen waxtu julli yi itam, mën na leen a soxal, mën na leen a soxal. Voilà, mën na leen a soxal pour yéen ñi nga xamante ni yéen a amul ay noddu ci jàkka yi ak période beeg ni mu demee. Waaye jàpp leen ni fajar gi julleem ëllëg mu ngi toll ci 5h31 du matin, tisbaar 13h07, takkusaan daañu ko julli ëllëg 16h17, timis daañu ko julli ëllëg 19h32, kantaage julleem ëllëg dina tombe ak 20h39. Li ci topp mooy naafila yi, te guddi gu jot dañ ci ànd ak ustaas yi. Tey ñuy jox kàddu gi ki nga xamee ni moo di oustaz Assane Seck, bu ko defee mu faram-fàcce ko, ngeen mën cee bàyyi xel. Ku ko mën a def rek na nga ko def, ndax bonus moom ala kuli al dañu ko namm sax ci Orange, waxatuma la ak fa yàlla, n'est-ce pas yaa oustaz? Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay delloo nuyoo Baye Cheikh, di ziar, di la ko delloo di ziar. Fa tabarakallah ñu bokkal plateau bi, di ziar bu baax mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias yi ñuy topp weeru koor bu nekk ci émission bi nga xamante ni comme ni ñu koy waxee mooy le premier talk show au Sénégal di Quartier Général. Di leen ñaanal yàlla suñu borom subhanahu wa taala defal leen jàmm, yàlla sàmm leen, yàlla aar leen, làq leen fu yàq yeggul si darajay Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan yàlla lépp la nga xamante ni war nañ ko si koor gi, yal na ko yàlla subhanahu wa taala nangu, yàlla nangu julli yi, nangu ñaan yi, nangu lépp la nga xamante ni jaamu nañ ko si. Mbas mi nga xamante ni moom ngay ubbee Quartier Général, ndax mooy ay di jàmbat ni ko olof di waxee, li xew di waxu li ay di jàmbat. Ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu jëlal ñu ko fi, ndax dinaay faral di wax ne bu si nit mënoon dara xëy na du yëg sa fii. Kon fi mu nekk nii nit a ngi jéem, waaye nañu sabablu te jéem te.
Tey def li ñu waa kër docteur wax, sàmmunte ak moom, ndax tey jii nii ñoom ñooy borom xam-xam yi nga xamante ni ñoom la ñu war a déglu lu jëm si wàllu wér-gu-yaram yi ak li nga xamante ni moom moo jëm si wàllu mbas mi. Te suñu borom subhanahu wa taala, Baye Cheikh, moo waxoon ne ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma, ma may leen. Mu waxaat feneen ne wa ida sa'alaka ibadi fa inni qaribun ujibu daawata daai ida daani. Yàlla dafa waxoon ne man yow Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa gaañi wala jaam ñi bu ñu la laajee fu ma nekk, ne leen ku leen jege laa te kuy nangu ñaanuk aji ku ma ñaan laa. Comme borom bi subhanahu wa taala moo ñu sant ñu ñaan ko, kon ñu sukkal ko, raamal ko, tàllal ko suñuy loxo, ñaan ko mu jëlal ñu fi mbas mi si jàmm ak salaam. Baye Cheikh, ñi mu dal yal na leen yàlla saafara, ñi mu dalagul yàlla aar leen, musal leen si. Képp ka nga xamante ni mbas mi yóbbu na la ak feebar bu mu mën a doon, yal na la yàlla jéggal, yërëm la, xaare la aljana si daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Weer bi ñu nekk nag weeru bonus la, comme ni ñu ko waxee. Li si waaye def lu baax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dañ la koy fulal. Te suñu borom subhanahu wa taala buy ful, bul xam nombre na muy yem, ndax weer la wa nga xamante ni weeru yërmande la. Maa ngi la dégg démb nga koy wax, weeru njéggal la, waaye weer la wa nga xamante ni tey jii nii bunti safara yëpp tëj nañ leen, ubbi buntu aljana yi. Loolu loo siy déggee mooy que ne weer wi daal borom bi subhanahu wa taala saa yu ñëwee rek yërmandeem day gën a yokku, yërmandeem day gën a bari, yërmandeem day gën a wasaaroo. Kon yërmande yàlla boobu, yàlla bu mu ñu ump, Baye Cheikh, yàlla bu mu ump képp ku ñuy seetaan. Naafila tey bi nag nee nañu ku ko mën na nga ko def ñeenti rakka la. Rakk bu nekk boo defee ñaari rakk nga sëlmal, rakk bu nekk nga def fatiha, boo paree nga def suratul qadri muy inna anzalnahu fi laylatil qadri juróom-ñaari yoon, boo paree nga jàng qul yaa ayyuhal kafirun juróom-ñaari yoon si rakk bu nekk, boo paree nga jàng li nga xam moo di qul huwallahu ahad di suratul ixlaas si rakk bu nekk. Nee nañ képp ka nga xamante ni naafila bi def nga ko, suñu borom subhanahu wa taala dana la bindal yoolu ka nga xamante ni dafa texel li nga xamante ni, wala dafa yeewi li nga xamante ni, wala dafa goreel yoolu ki nga xamante dafa goreel junney jaam. Te yaakaar naa ne goreel benn jaam rek yool bi kenn xamul nu mu toll, ndax Seydina Aboubacar radiallahu anhu làq na ngërëmal borom bi subhanahu wa taala keroog ba mu gorelee ki nga xamante moom moo di Bilal ibnu Rabah. Kon ku si goreel lu mat 1000, nee nañ naafila bi ku ko def man nga am yool boobu. Waaye dañuy wax ku man lu ko ëpp na nga ko def, ndax weeru bonus la, te yàlla dafa waxoon fastabiqul xayraat, na ngeen njëkkante si ay yiw, na ngeen njëkkante si lu baax, na ngeen njëkkante si ay tuyaaba. Te Baye Cheikh, lu baax du doy, ku man plus na nga ko def, ku ko man nga yam si, ku ko mënul boo defee ñaar baax na, ndax naafila la, du farata, sunna la, waaye weeru koor la comme bonus la, nañ si def rek lu ñu mën, Baye Cheikh.
Voilà, et puis ñu ngi xaar seen ay questions. Allo Oustaz, saa yu Oustaz Assane teewee dañu koy defuk jagle pour yéen ñi nga xamee ni yéenay posé wu ay questions ci diine ji ak yenn ci ay questions. Bu leen xeeb nag benn question. Voilà, toutes les questions dinañu ko baaxee, bu ko defee mu mën a doonu gindiku pour téléspectateurs yi ak internautes yi. Voilà, parce que fu ngeen mënti nekk, yéen a ngi seetaan grâce ak digital bi, waaye itam di seetaan ci télé bi. Donc ñu ngi xaar seen ay questions. En attendant ñu koy taataan ba di ko baaxee Oustaz Assane Seck, dañuy permettre Lamine Samba itam mu installé wu ci beneen studio bi. Comme tey la altine, xëy ngeen peut-être karmat wala ñàkk gis yéen kaay. Ginnaaw bi ñu leen proposé ay revue de presse ak revue de titre, Lamine Samba ñëw ak façon am, bu ko defee delluwaat ci ay yéenekaay ak ni ñu xëyee tey jii ci lundi bi. Donc ñu nuyu ko, jox ko wàccuwaayam. Lamine Samba, ñu ngi lay ziar, El Hadj Lamine Samba.
Yaa Pape.
Waaw.
Ziare naa la.
Delloo char.
Maa ngi lay béggee képp koo xamante ne nii yaa ngi seetaan jamono ji Télévision Futurs Médias, quartier général. Di la ziare yaak ñi toog ci plateau bi yëpp. Di leen ñaanal jàmm, ah, di jaale jaase li nga xamante ni ci ñun la bokk. Yàlla moom ko. Ñu ñaan yàlla mu xare ko àjjana. Woyofal suuf ci kawam, jéggal ko ay bàkkaaram.
Allahumma amin.
Maa ngi lay ziare bu wér, rakk jàmbur. Maa ngi lay ziare bu wér.
Maa ngi delloo char, El Hadj Lamine Samba.
Alhamdulilah, Pape.
Magu jàmbur.
Waaw.
Le professeur.
Pape.
Waaw.
Man daal ab élève laa la ma waa ji wax. Maa man li may def nii pour nostalgique yi la. Ay 2012, 2007, 2008, 2009, 2012. Jamonoy Pape Ngagne, Pape Alé Niang. Yaay jamono yooyu la. Xam nga ñun après ñun ñoo topp ci génération boobu, Pape Ngagne, Pape Alé. Parce que jamono boobu Walf la gars yi doon déglu Pape Alé. Ah, astafurlah, Sud FM. Pape Alé, après Pape Ngagne Ndiaye Walfadjri. Léegi nag bi Pape poussé ma ñëw. Après parce que ñoom Mamadou Mohamed Ndiaye ak ñoom Ahmed Aïdara ak yooyu.
Voilà, très bien.
Consort googu man nag pour les nostalgiques laay waxal.
Très bien.
Ok. Ñu tàmbale kook Pape ak lu def waxul li ay di njàmbat muy coronavirus. Nee nañ nag Ndakaaru, ah, mooy Sénégal mooy épicentre bi, waaye Ndakaaru, Pape, li fi am doomu jàngoro ji jéggi na dayo.
Moo tax tey Libération tuddee ko Dakar, les détails d'une infection. Boo xoolee mu ne 1182 cas moom la ñu recensé bi jàngoro ju duggee ci réew mi ba tey. Waaye am na 774 yoo xamante ne ni ci Ndakaaru lañu dëkk. Pape, bankal sa baaraam. Parcelles Assainies, ñoom ñoo def séddale bukki ba. Ndax bukki bañ ko nee séddaleel, dafa ne bii bukki, bii sàmba, bii ki ndeyam dee. Ñu ne dëkk yi may lim wala quartier yi may lim ñoo def séddale bukki ba. Parcelles Assainies, Médina. Pape, yaa ngi banque sa baaraam. Parcelles Assainies, Médina, Wakam, Yoff mooy fi nga xamante ne nii fa la virus bi frenkulaay. Waaye ñi nga xamante dañ cee séddu tuuti rek, HLM la, Dalifort, Guinaw Rail Sud. Waaye nag nee nañu am na nu muy demee, pic bi dina gën a yéeg. Pic bi mooy ñi nga xamante ni moom la feebar bi di dal dina gën a yokk. Waaye Pape, est-ce que xam nga ni Artémisia boobu nga xamante ne nii moom la ñuy wax ni dafay faj mbir mi, te professeur Moussa Seydi ne am na nu muy demee sax, mun nañ wax ne que am na lu mu mën a def ci virus bi. Ña ngi koy testé fële nga xamante ne nii moom mooy ci Guinée Bissau. Xam nga président bi ci ñan la koy testé, Pape? Ci premier ministre ak ministre am yi nga xamante ne nii mbir mi dal na leen.
Loolu jar na démission.
Waaw, loolu nag Le Quotidien yéen kaay dafa dikk ak ñun ba tey, tuddee ko nag cas de bombe. Mu ne hôpital yi, Pape, fees na dell, hôpital yi saturé na. Am na ñoo xamante sax am na nu muy demee, dañ leen a génnee foofu ci l'hôpital yi, génne leen ci l'hôpital yi, yóbbu leen feneen, ndax cas yu grave yi nga xamante ne am na. Am na 9 cas, juróom-ñeenti cas yoo xamante ne nii nemmeeku nañ ko ca Médina Gounass. Pape, am na ci 67 nit yoo xamante ni confiné nañ leen. Thiès nag moom ma ngay toj. Ligue Pro bi, Pape, ci wàllu football, ah, Quotidien yéen kaay nee na am na nu mu demee, dañ koy dakkal te du yàgg dara. Bu ñu jógee ci Quotidien, dañuy dal ci Laas. Laas moom dafa dikk ak ñun ci leneen, ndax licence su pêche yi nga xamante ni mi ngi lëmbe réew mi, nappkat yi naan nii la wala ne la, waaye nappkat yi ñoom dañoo ànd ak ki nga xamante ne nii moom mooy jëwriñ ji nga xam ni moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu napp gi. Bu ñu jógee foofu, dañuy dal ci Enquête. Enquête nag Touba la jëm, Pape. Nee na am na ci benn mocckat boo xamante ne nii atam bari na lool, ndax am na 92 ans. Dañu ne dafa am feebar bi, waaye docteur yi ñëw di ko fa jëlee ci dëkk ba, sët bi ne du fi jóge, maamam du fi jóge, day toog foofu, ndax ka mu jot a wàll bopp ba da doon mitti, te maam ji ci jëmmi boppam mocckatu bopp la. Sët bi nag ne moom moo ko wax doom ji, maam ji du fi jóge tey, du fi jóge ëllëg, te du fi jóge gannaaw ëllëg. Bu ñu jógee foofu, ñu dal ci L'Observateur. L'Observateur dafa waxtaan tey ak jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk lépp lu jëm ci wàllu wér-gi-yaram. Mu wax dëggam ci coronavirus bi. Nee na seen diggante ak professeur Seydi wax na ci Artémisia bi nga xamante ni nee nañu dina ñëw fii ci réewu Sénégal it, jëwriñ ji wax na ci, ak test yi nga xamante ni ñu ngi koy def ci Institut Pasteur ak yeneen bérébu fajukaay yi. Jëwriñ ji nee na lim leen di jural ci xaalis ak 2 milliards marché yi nga xamante ne ni moom la ñu am ak pharmacie d'approvisionnement fi nga xamante ne ni noonu la ko gaa ñi songe. Bu ñu jógee foofu, Pape, dañuy dal ci Record. Record, Kalidou Koulibaly mi nga xamante ni nii, ah, gars yi topp nañ ko lool ba mu mel ni dinjeere takk ba man mi sax jot naa sama wàll ci nar wi. Ah, Record yéen a kaay nee na Zidane, ah, soxla na lool ki nga xamante ni nii moom mooy Kalidou Koulibaly ci jamono ji ñu wax ak yéen. Krépin it, Krépin Diatta, club yi nekk Europe yëpp ñu ngi koy songu, soxla ko lool. Ki doon wax tontu nañ ko, ndax bërki démb Thierno Gueye di sorcier bu Balla Gaye numéro 2 dafa génn ci suñu làmb, am kàddu yu mu fa yëkkati, daal ne Balla Gaye numéro 2 moo man ka man ka man Boy Niang. Waaye tey Tafa Kanji tontu na ko ci biir suñu làmb, nee na Balla Gaye mënta daan ki nga xamante ni nii moom mooy Boy Niang numéro 2. Pape, am na benn combat boo xam ne daanaka takk na suuf, ndax confinement bi yóbbu nañu ba 2 fan ci weeru juin, muy combat bi doon bi war a dox ci diggante Siteu ak ki nga xamante ne nii moom mooy Papa Sow. Suñu làmb nee na combat boobu menacé nañ ko. Ma delluwaat jeexal ak fi nga xamante ne nii moom mooy L'Observateur. Dafa am ñaari màgget, kenn ki am na 96 at, kenn ki am na 115 at. Pape, ñooñu dañoo génn àdduna, waaye ñu bëri tiit ni est-ce que coronavirus moo leen faat wala faatu leen. Waaye am na ci benn liir boo xam ne dañ koo sàcc ci l'hôpital bi. Liir bi dafa juddu tey, ñu sàcc ko tey. Wolof Njaay ne sàcc ndënd yomb na, waaye fañ koy tëggee moo jafe. Pape, li journal yi war a bind suba laa lay wax ne la ay jinne ñoo nekk ci groupe Futurs Médias, rawatina TFM.
Waaw.
Tey TFM boo leen seetaanee, jàpp nañu ki sàcc liir bi.
Ab jigéen boo xamante ne dafa ëmboon, ëmb ba yàqu février. Jàpp nañ ko jamono ji ñuy wax ak yéen. Doom la doon wër, amu ko. Mu dem fekk doomu jàmbur ne ca coppet. Ñu jàpp ko.
Mais jàpp nañ.
Man complément d'information laa la doon jox.
Kenn du yow.
Pape, maa ngi kontaan ci yow.
Man daal Lamine daal damaa bëggoon ñëpp bàyyi, yow rek ngay feeñ fépp.
Mais Pape, loolu mun na nekk.
Ah, nañ lay synchroniser.
Mais dafay am condition.
Nañ lay synchroniser.
Condition bi ci njëkk mooy.
Man damaa bëgg léegi désormais, boo taxawee ci quartier général wala bu koor gi jeexee ba ngay jongante, ñu synchroniser la ak toutes les télés du Sénégal.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Fi toll nii.
Lii laa nam.
Fi toll nii Pape, sa xarit, sa mag, sama xarit.
Waaw.
Habib Niang bu Thiès.
Habib Niang.
Moom rek laay laaj ndigal.
Le meilleur de sa génération.
Bu ne waaw, ma ne waaw.
Habib Niang.
Ok, mais Pape.
Waaw.
Fi ma génn nii, Maam Jaara Fashion la.
C'est très joli.
Maam Jaara Fashion ci dàll yi. Ba ci suuf, ba ci kaw, Maam Jaara Fashion la.
Dañu ne woon da ngaa rafle.
Waaw, ñi ko doon wax nag rus nañu.
Ana ñu ko doon wax?
Ah, ni ngi ne nuut, ni ngi ne nacc. Léegi 77 510 08 09, 77 510 08 09 mooy numéro téléphone Maam Jaara Fashion. Mu defal leen lu yaan yi, Pape.
Voilà, mais balaa ngay dem, Lamine, balaa ngay dem, dama bëggoon ñu taxaw tuuti rendre hommage koo xamee ni fii la doon liggéeyee.
ah Ndeysaan.
Ba mujj gi mu dem di liggéey E-Media, di sunu xarit boobule di Diassé.
Dëgg la.
Voilà, ñu gënoon koo xam ci turu Diassé o, noonu la ñu ko doon woowee. Mu nekkoon technicien fii ci Groupe Futurs Médias. Moom tey la ñu dégg génnuk àddinaam. Di loo xamee ni ñëpp la bett, di ñàkk goo xamante ni tey Groupe Futurs Médias yëg Waaw.
ñàkk na ko. Xam nga Pape, man chance bi ma si am mooy man 2012 laa ñëw Groupe Futurs Médias. Mais bi ma ñëwee, daanaka dañ ma affecté woon RFM. Ma doon def foofu revue de presse. Moom moo nekkoon suma technicien fajar gi. Moom ak femme boobu doon def matinal bi. Ah, du Marie Justine de.
Marianne.
Marianne.
Marianne Gras.
Waaw, xam man ak ñoom ñoo doon def fajar gi.
Maa ko fa yóbbu woon, maa baax.
Waaw, man ak ñoom Pape.
Ma nga Canada léegi.
Man ak ñoom ñoo doon def fajar gi.
Gras Ndiaye.
Waaw, man ak ñoom ñoo doon def.
Après Karine Joannel.
Waaw, merci.
Histoire
Man ak ñoom ñoo doon def fajar gi. Ñu koy man tamit suma benn xarit Pape, sa xarit. Daouda Seck.
Daouda Seck.
Jaaykatu yàpp bi may wax marché fii mi, yàlla dafa dogal dafa def choc tey.
Macha Allah.
Ñu koy ñaanal yàlla, yàlla fëgg boppam.
Allahumma
yàlla yëkkati ko ci jàmm te bañ a tëral kenn. Réew mi métti na. Ñoom oustaz war nañoo ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu teggi lii ci nu mu gën a gaawee. Ndax actuellement ku la ko wax ak ku la ko waxul, nous vivons des situations très difficiles. Kenn ku ci nekk lu la dal sa bopp bu méttee sax nga ne corona na. Yàlla nañu yàlla musal ci corona.
Amiin El Hadj.
Pape, ba suba jàmm.
Waaw, kontaan na ma.
Jërëjëf. Da nga toog nag sama xarit.
Waaw.
Borom lu bule lool.
Ah.
Sama xarit la.
Dieng.
Sama jigéen la, sama xarit la.
Ñi ci des nag.
Te keroog li nga wax dëgg la lool. Ñoo corombaar sama rakk la.
Keneen ki nag may
Mais non, ñoom ñëpp sama rakk lañu. Mais borom lu bule li laay wax ne la, Sénégal ñëpp ko bëgg.
Macha Allah.
Ci yaroom, ci civilisation, te li mu wax jàmm la.
Macha Allah.
Nekk ma nag di ko lancer ay fleurs.
Déedéet.
Jàmm xéwal.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Merci beaucoup El Hadj Lamine Samba, ñu ngi lay gërëm bu baax ci yéen kaay yeeg noonu nga koy faram-fàccee guddi gi ci première partie bi ci quartier général bi. Ñu la ciy gërëm bu baax tey gërëm encore sénégalais yëpp ci cofeel ak ànd ak gi ngeen ànd ak sunu ay programme, rawatina quartier général bile yi ñu ciy toftal nag bokk na ci question yi nga xamee ni ñoo ngi koy xaar ngeen fas yéene ko joxe, ñu jébbal ko oustaz Assane. D'abord dañuy nuyu soxna Faty Dieng. Maam Faty, ñu ngi lay nuyu, gërëmati la ci teewaay bi ci quartier général.
Pape Cheikh, li ma lay wax saa su ne, plaisir rek laay am di bokk ak yow plateau bi. Naka noonu itam may nuyu mbokku téléspectateurs yi fu ñu mën a nekk ci àddina bi. Pape Cheikh nag, foofu ngeen daane de sànq, foofu laa yëkkatee muy baatu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di jaale nag koo xam ne ci ñun la bokkoon, muy Aliou Diassé. Ku ne dégg na RFM, surtout RFM matin, Diassé o mu nekkoon itam nag ku baax, ku amoon yëg, di ñaan nag borom bi subhaanahu wa taala mu jéggal ko bépp bàkkaar, di ko ñaanal képp ku mu fekk foofu ca Barzak, moom Aliou Diassé. Waaye itam Pape Cheikh di jaale soxnaam ak njaboot gu ndaw gi mu fi bàyyi, di ñaan borom bi mu teg ci ñoom loxo.
Man deewam bi daf maa bett.
Waaw, wallaay, xaw tawatoon na ba tëdd nag moom Diassé, waaye nag demee na ndaw, mais suñu borom nag ni ñu koy waxee rek, jaam ak pexeem, yàlla ak dogalam. Waaw, doy na waar, doy na waar loolu nag. Ñu koy ñaanal, di ñaanal njaboot gi, di jaale nag presse bi yëpp, nuyu leen, di wax rek li ñuy wax saa su nekk. Doorati nañ fii ci Télévision Futurs Médias ak quartier général, ndax ci ànd ak Pape Cheikh Diallo.
Voilà, dinañ ànd ak yow ci benn village boo xamante ni ñoom dañu commencé di dund ab baat bu tubaab tuddee stigmatisation, beddi konté.
Waaw.
Di ay mbir yoo xamee ni ñaare dafay am ci ay koñ ak ay nit yoo xamee ni souvent dañ leen di tam, wala ñu dégg ni mettre nañ leen en quarantaine, wala ñu dégg ni nit am na fa coronavirus bi. Muy loo xamee ni boobu ba tey ci suñu sensibilisation ci télé bi ñu ngi koy tere.
Feebar bii du feebaru gàcce. C'est-à-dire mook yeneen feebar be feebar yee yam et ça n'arrive pas qu'aux autres. Donc on va faire un tour ca kanam ci village bi nga xamee ni ma nga nekk boori Ziguinchor.
Ma nga nekk ca Sédhiou, Pape Cheikh, mi ngi tudd Mankanomba. Benn la, benn la rek. Sédhiou ak Ziguinchor yooyu yëpp benn la. Mu nekk sud du pays, Pape Cheikh. Li nga wax nag dafa am solo. Ndax xam nga sànq yaa ngi naan plateau bi mbas mi da koo jàpp, mbas mi fépp la jàpp. Mu ngoog mu dugg nag ci seen dëkk boobu parce que Bakary Konté daf ñu xamal ni en moins de 8 jours rek mbas mi am na fa plus de 60 cas. Loolu nag indi lu jëm ci wàllum stigmatisation ñu dëkkal, maanaam dëkk yi nga xam ne ñoom mooy gox yu fasantikoo yi daal. Loolu nag dafa jar ñuy waxtaan ci kanam tuuti, daañu ñëw ci biir. Waaw kay.
Waa kër gi dañoo corona ba ñëpp ragal. Yooyu baaxul.
Looy baat yooyu Mujj, Pape Cheikh nag luñ war a bàyyi xel la.
Yooyu baaxul. Yooyu baaxul.
Ndax baat la yoo xam ne mun na blessé nit ki wala mu àgg foo xamante ne si amaana buñ ci bàyyi woon xel duñ fa àgg. Kon ci kanam tuuti incha Allah ñu développé.
On en parle tout à l'heure. Maymuna ngi fi, Massiré Fatim Penda ak Lat Sukaabe, nee naa ko sa maam daa garaawoon ndax kër gu mu dugg day fekk ñaari jigéen ñu bokk ndey ak baay mu takk leen, jël seen càmmin def buur. Yow fit gi ci sa maam Massiré rek a nekk ci yow, ba pare nga boole ceeg taar. Maymuna, ñu ngi lay nuyu di la ziar, amati mbégte yow it ci sa teewaay ci quartier général, soit ñu waxtaane droit wala économie. Ñu gis ni nag pandémie bi dafa laal bu baax système administratif bu Sénégal. Déjà avant pandémie bi rek y a eu beaucoup de critiques ci façon bi nga xamee ni administration ñoo ngi koy liggéeyee, mais on va en parler ci ni mu impacté bu ca kanamee.
Pape Cheikh, maa ngi lay nuyu di ñuy seetaan, di ziar ñëpp. Di ziar ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi toog di ñu seetaan seen kër. Sama maam nag, Pape Cheikh, dafa baaxoon. En fait, tu sais ce qui se passait? Fu mu ñëw ñaan fa jabar, dañuy kontaan ci moom ba doole laa
Déedéet, kaay, man historien la, yow doo historien, communicateur traditionnel laa, duma waxantu. Ma siyee sa jéy Fatim Penda ak Lat Sukaabe, 12 jabar, 6 goro. Calcul, calcul, 7 12, 12 jabar, 6 goro. Ça veut dire que kër goo dugg rek takk nga fa ñaari jéggi bokk ndey ak baay, jël seen càmmin def buur. Aysata Koddoog Samba ak Fatma ak Muxurija ak Joor, juróomi lingeeri saa xewar seen baay. Monsieur sama mooy seen càmmin bu ma yëngal.
10 000 yu leer.
Jox ko def ko 20.
Ah, 20, yow loo bëgg yàlla nay jaamu. Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee, en fait tout à l'heure dinañ waxtaan nag ci li nga xamante ni moom mooy Covid bi ak impact bi mu am ci système administratif bi. Déjà y avait beaucoup de manquements yoo xam ne nit yi dañ ko doon décrier. Maintenant nag dafa am benn ralentissement bu doy waar boo xamante ni dafa am. Nit yi bëgg lijjanti ay papiers yu bëri duñ ko am, nit ñi bëgg, il y a plus rien en fait, légalisation yi, passeport yi, document administratif yi, mutation véhicule yi. Donc yooyu noonu yëpp dafa nekk en stand-by. Mu nekk situation boo xamante ni xamuñu kañ lay jeex. Def nañ ci taxaw seetlu, demoon ci sphère ministérielle Diamniadio, ñoom ñu wax ñu nan la ñuy dundee loolu ak yan solution palliative lañ mettre en place pour atténuer impact bi.
Voilà, surtout classe Mamadou Ndiaye nga xam ne juddoowuñu Dakar, tey bu ñu soxla woon kayitu juddu ca village ba la ñuy dem, mais malheureusement dem mënatul nekk. Donc système administratif bi très impacté, pour lijjanti kayit c'est tout un problème. On en parle tout à l'heure ak Maymouna Gueye Bambalo. Coro Mbar Ndiaye ngi fi itam. Coro, ñu ngi lay nuyu yow it, gërëm la ci teewaay bi ci quartier général. Daañu waxtaanee sujet bu am solo. Léegi dafa bëri ay nit yu baax yoo xam ne ni on peut les appeler les marabouts de la jeunesse. Ñu ràññee ci ay kilifa yu bëri yoo xam ne ni dañu jege lool ndaw ñi, waaye di leen ñaax, di leen won yoon, di leen di prôner ay messages yu am solo yoo xam ne ni tax na xale yu bëri mandeetuñu, tuxatuñu yàmba, taxawaalootuñu, baaleetuñu, dootuñu nog ba fajar, wututuñu sax boolu dof, tellement dañ leen di won yoon siraatal mustaqim, mais di leen won yoonu entreprendre. On en parle tout à l'heure puisque def nga ci gëstu bu am solo.
Voilà, Baye Cheikh.
Man sujet bi musuma koo gis ci ay télé ak rajo bi may journaliste ba tey.
Yéen a ciy jàpp rek. Donc maa ngi lay gërëm bu baax, gërëm ñëpp ñi ñu àndal ci quartier général bi ni ñu koy defee tous les soirs. Wax nga ko, tey indi nañu sujet boo xamante ne jàpp nañ ni dina soxal ñu bëri, Baye Cheikh, parce que tey dafa bëri ay ndaw yoo xamante ne xëj na diine sax daawuñu ko waxtaanee. Naam, dañuy juddu ci famille wu diine, mais xëj na xam réellement diine bi ni mu waree, waajur yi mën nañ bañ a am jot bi, wala xam-xamu waajur yi itamit mën na bañ a àgg foofu. Xëj na am na loo xamante ne ci alxuraan nga koy jàngee, lu jëm ci li nga xamante ne moom mooy BAB wu l'islam xëj na, mais am na yeneen yoo xamante ni ay sëriñ ñoo koy def ci ndaw ñi. Am na ci ñoo xamante ne dañuy récupérer sax ay xale yoo xamante ni beddi woon nañ leen à la limite pour fexe ñu bokkaat ci société bi. Donc tey ñooñu ñu bëri lool, ràññeeku lool, bëri itamit ay bés yoo xamante ni da ngay gis ne sax bésu foo la, nit ñi boîte la ñuy dem wala baal wala noos wala leneen, ñoom dañuy préférer dem ci ay cant wala ci yeneen. Donc tey xale yi di concurrencer ci xam sa diine.
Di concurrence ci mën a waxtaanee sëriñ bu mu mën a doon. Yooyu noonu yëpp nag tey am ay sëriñ yoo xamante ni ñoom ñoo ci jàpp ngir xale yooyu mën a bokkaat tey ci société bi. Gëstu boobu la ñu proposé tey ci quartier général.
On va en parler tout à l'heure ak Thioro Mbar Ndiaye, ca kanam lay doon. Mamadou Ndiaye, yow it ñu ngi lay nuyu. Internet yi dinañ mën réagir, waaye dégg naa yaa ngi ci garab bi jóge Madagascar, ndax loo bi premier lot bi daa yegg si wala yegg seegul?
Yegg si na. Loolu la information boobu la Sénégalais.
Yàlla nañ la boole ci ñi njëkk a jox pour ñu guux.
Non test. Yaakaar naa dara jotuma de.
Def mais garabu prévention la.
Yaakaar waaw, loolu mi ngi ci biir.
Yow bàyyi, yow bàyyi ma Diallo laa sant ngeen ni Pape juruma.
Dëgg la, dëgg la.
Dara jotul, jotul, mën nga koo naan ba affaire bi du la dal.
Waaw, loolu am na.
Daa mel ni BCG.
Loolu am na.
Xale yi ñu koy piqûre gonocoque si wuñu bàyyi ma yow nuyoon.
Jërëjëf Pape Cheikh, maa ngi lay nuyu, di nuyu téléspectateur, di nuyu internautes yi, ñoom ñi nga xamante ne ñoom la ñuy àndal guddi gu jot depuis ba koor gi commencé, quartier général mi nga xamante ne mooy premier talk show fii ci Sénégal. Di nuyu aussi ñi nga xam ñoo ñuy seetaan, di nuyu ñi nga bokkal plateau bi ñëpp, mun naa ci kaw ba ci suuf. Di leen wax ni hashtag bi di QGTFM 2020 ak Twitter la, ak wala hashtag bi di Daan Corona, wala ci Facebook mën ngeen ñëw suivre suñu live bi @TFM ak Instagram @GFMSN, www.igfm.sn. Mën ngeen ñëw suivre aussi ci bépp suñu plateforme bi nga xam ne Groupe Futurs Médias teg nañ ko ngir bañ lépp, bañ dara bañ leen rëcc ci li nga xamante ne mooy xew fii ci quartier général, surtout tey ak suñu invité bi di Maodo Malick Mbaye mi nga xamante ne aussi gis naa ni déjà présent internautes yi commencé nañoo réagir surtout ci taxawaayam ci réew mi, te loolu lu am solo la. Li nga wax nag, information bu sénégalais yëpp di xaar, li nga xamante ne mooy low Covid Organics, autorités yi déjà réceptionné nañu premier lot bi nga xamante ni ci le 2 mai bi ñu génn. Gis nañ ni Sénégal demandé woon na ak tweetu ki nga xam ne mooy président Madagascar bi, def ko ci mu nekk lu am solo li nga xamante ñi ngi koy xaar ci période pandémie bi nga xamante ni dara warul, kenn warul xeeb bépp li nga xamante ni mën nañ jàpp ni war na gën a mën a wéyal li nga xam ne mooy fexe ba ñi am feebar bi wér, waaye surtout ñi nga xamante ni mooy population bi bañ ko am. Loolu tamit lu am solo la, peut-être ci kanam ñu ñëwaat ci.
Démb lu ëpp ci waxtaan bi ñoo ngi ko jagleeloon maire yi, waaye tey lu ëpp ci waxtaan wi daañu ko jagleel élus départementaux yi, ndax ki ñuy recevoir, Sénégal ràññee na ko depuis très longtemps, mu yàgg nekk ndaw, yàgg xeexal dëkkam. Maodo Malick Mbaye moom mooy leaderu mouvement Gëm sa bopp, président association nationale des élus départementaux. Ba noppi itam yi ñu ko dénk, ndaw ñi ñu ngi ciy gis seen bopp, waaye bëri na ci ay laaj yoo xam ne ni bëgg nañu koo xam ci njàng métier, ANAMO, maison de l'outil, muy ay mbir yoo xamante ni gouvernement bu Sénégal teg na ko. Ñaare xale yi dañuy ragal ndax jàpp rek ni réew mi dafa bëri yëfi bralon, et pourtant ñoom ñu ngi góorgóorlu di jàngal xale yi ay métier. Am na ci foo xamee ni ay xale yi nga fay liggéey di réparer ay téléphone portable. Am na ci ay yeneen i bërëb de formation yoo xamante ni ñoom ñoo ngi ci. Daañ ko waxtaanee bu ca kanamee, puisque mooy nekk ganuk quartier général. Jotaguma kiy jàng tey, damaa tayal, du ma leen may dara. Saa yu ma annoncé kiy jàng, maa koy seetal sama bopp, et pourtant ñoom mun nañ ma koo wax, mais comme du ñu ma jàppale, dama leen di bàyyi ba ngeen wax ma kan mooy jàng, ma doog ko. Waaw, mënoo ngeen ma ko wax depuis sànq te xam ne maay animé émission bi, waaye bu ma ko coro njëkkee xam dafa sax rafetul. Maa leen di suturaal naa leen depuis ñu tàmbali quartier général, waaye tey du ma leen suturaal. Kuy jàng tey? Waaw kay, li ma nekkee ak ñii.
Balle.
Gis nga, bu ma baaxul woon, émission bi dina mel ni oto Souleymane ñaa bu njëkk ba.
Ay waay.
Wala du ngeen ci wax? D'accord, voilà. Allez, ñu ngi xaar question yi nga xamante ni internautes yi war nañu ko poser. Ndimbali nag dañu koy teel a séddale ci 88 628 22 22 wala 88 628 76 76, 88 628 65 65. Donc ay enveloppe yoo xam ne ni bu ci nekk def na 20 000, plus ay ndimbal yu baax yoo xamante ni dina leen mën a jëriñ ci période bi da nga xamee ni nee ñu période de solidarité la. Période de solidarité nag, buñ ci nekkee, ñun ñoo war góorgóorlu rek di dimbalante, te ndimbal yi dafa tàmbali boobu ba tey guddi gu jot ñu am ñuy jox. Mënuñoo jox nag Sénégal yëpp, ndax yenn saa yi suñu téléphone yi ñu jot ay nit: "Alors man na damaa woote ba sonn." Luñ ci mën? Facebook bi da ngay ubbi sa Facebook, gis ko lu inbox: "Woote naa dem ba sonn." Luñ ci mën? Télé bi ak émission bi mooy maye. Donc ci télé bi rek ngeen mën a woote, du ci portable animateurs yi nii Facebook animateurs yi, ci réseaux sociaux yi d'ailleurs. Bu télé bi rek ngeen mën peut-être bind. Bu ko defee peut-être ci kanam ak Mamadou Ndiaye, on vous offre quelques paniers. Loolu ce sera pour les internautes, waaye pour ci suñu yëf personnel moom, suñu njaboot yi rek doy nañ ñu, dañoo bëri mbokk.
Bëri xarit, bëri àndandoo, ñooñu rek bu ñu leen dimbalee duñ ci mën teg keneen. Donc ndimbal yi, je précise encore pour ñi nga xamante ni ñooy woote ci animateurs yi ak ñiy liggéey Télévision Futurs Médias, ay ndimbal la yoo xamee ni ndimbalu quartier général la. Donc télé bi rek moo koy joxe guddi gu jot, à condition ngeen woote ci numéro téléphone yi nga xamee ni ñu ngi affiché wu ci suufu écran bi. Kenn mënul matal lépp, Yàlla rek ko mën, mais daañu jéem au sortir de cette saison dimbali maximum ci ay Sénégalais. Donc ku dugg léegi nii di nga am 100 000. Laataa ñuy jox oustaz question bu njëkk bi ci nii muy jógee ci yéen téléspectateurs yi. Donc 88 628 22 22, 88 628 04 05. Allo?
Allo.
Kooku?
Allo.
Kooku kan la?
Awa Mbaye.
Awa Mbaye.
Waaw, Awa Mbaye, waaw.
Du sama Awa Mbaye ma bu RFM, Awa Mbaye santé. Ban Awa Mbaye?
Awa Mbaye.
Maa ko wàññi sa baat, dañuy liggéey. Awa Mbaye bu fan la, fooy wootee?
Awa Mbaye, Lac Rose laa lay woowee.
Lac Rose, très bien. Est-ce que mën nga dégloo ak sa téléphone, nga bañ a dégloo ak télé bi, ndax wax ji day jóge fii di ñëw ba Lac Rose, dafa xaw a sori. Boo dégloo ak télé bi rek du mën a leer. Nu ngeen def ak mbas mi? Mbaa yéen a ngi koy dundu ak philosophie di respecter mesures yi?
Allo.
Awa, déglool ak sa téléphone portable, am na ñu nekk sa ginnaaw de. Dañoo bëgg a dugg.
Lac Rose laay wootee.
Waa ma ñi, nu ngeen def ak mbas mi? Mbaa yéen a ngi toppatoo xale yi, di protéger seen bopp? Mbaa respecté ngeen mesures yi?
Waa, ñoo ngi toog di toppatoo xale yi, di moytu bu baax a baax a baax.
Mbaa gëm ngeen ni feebar bi lu existe la?
Waaw, gëm nañu lu am la moom, macha Allah.
Parce que ba léegi am na ñu ko jàppee propagande. Léegi nag du ma la téye lu yàgg, li may def rek mooy teel laa dimbali, jox la enveloppe bu toll ci 20 000 yoo xamante ni mën nga ci dimbali ko, dimbali waale sa njaboot.
Waaw, incha Allah.
Très bien Awa Mbaye, ñu ngi lay gërëm bu baax. Bul raccrocher, comme ça ñu jël la ci ginnaaw, mën la teel a jox sa ndimbal mu toll ci 20 000. Bu dee nag ay ceeb la ak diwlin, sobleek pombiteer ak tàndarma ak saabu ak gel ak masque, dañu leen koy livrer. Rapidos nag xam ngeen taxawaayam. Bu fekkee am ngeen internet et que ngeen miin jënd ci internet, mën ngeen dugg ci site am, site internet bu Rapidos, comme ça ngeen def seen ay achat ci supermarché yépp, ñu livrer leen ko directement. Donc loolu Rapidos moo leen ko jagleel ci période bi la nga xam ne ni période du toog sa kër la. Ñu jël beneen téléspectateur, 88 628 22 22 wala 88 628 65 65, 88 628 04 05. Allo.
Allo, oui, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Pape Cheikh, ça va?
Ça va, sant Yàlla. Kooku?
Man la Maymuna Diop, Mboro laay woote.
Maymuna Diop, naka waa Mboro?
Ñoo ngi fi, ñu ngi si jàmm, alhamdulilah.
Ah, man de dem ba tey waa Mboro ngi may wax, du ngeen wax seen secret waa Grand Dakar yi.
Ah, ñoo ngi woote ba sonn, balaa ñuy dugg kay man ëpp na dëkk.
Déet, dem waa Mboro dugg nañu, tey Mboro duggaat, dëkk tane ngeen dëkk yëpp.
Ah.
Waaw, barki dem sax am naa waa Mboro ku wootee mbay mbay.
Waa, Daaru laay woote, man Daaru laay woote.
Très bien, nu ngeen def ak mbas mi? Mbaa yéen a ngi koy moytu?
Waaw, ñu ngi koy moytu bu baax, di takk masque bi.
Très bien.
Di raxasu ak saabu, ñu ngi koy moytu bu baax a baax a baax.
Macha Allah, moytu leen ko bu baax parce que feebar bu existe la. Bu doon feebar la rek garaawul, mën nañ koo faj peut-être, waaye feebar bi dafa ànd ak ay crise économique ak yeneen i affaires yoo xamante ni maara day taali. Bu ci yokkoo rek du baax ci ñun. Noo tudd?
Man Maymuna laa tudd.
Très bien, yaag Maymuna mi yéen a bokk tudd, sa turandoo la de. Doo ko ci tegal dara.
La moom.
Panier légumes ya. Sunu primeur.
Sunu primeur.
Teg ko ci, tegal benn panier.
Waaw, naa ko si tegal.
Xam nga sama rakk ji day jaay ay lujum ca Mariste.
Dëgg la.
Tegal na la ci panier lujum bu frais.
Waaw. Livré ko ba këram.
Problème.
Voilà, 100 000 francs yoo xamante ni quartier général moo la ko may. May mun a tegal na la ci panier lujum bu jógee sunu primeur.
Ak panier fruit.
Merci beaucoup.
Ak panier fruit.
Ak panier fruit, waaw.
Merci.
Voilà.
Jërëjëf, merci.
Voilà, sa turandoo moo la ko may.
Merci beaucoup Maymuna, sama turandoo.
Avec plaisir.
Allez, ne raccroche pas, comme ça ñu jël sa filiation yëpp ci ginnaaw, mën la livrer loolu nga xamante ni sunu primeur moo la ko may, nekk Maris di jaay ay légumes yu frais, ay batañse ak ñambi pir ji. Noppil, noppil.
Baax na. Donc mu ngoog, merci Maimouna ci loolee nga def. Oustaz, ñu tàmbali ak question yi balaa ñuy ñëw ci sujet yi ñu préparé. Bay tàmbali waxtaan bi ak ki nga xamee ni mooy président Maodo Malick Mbaye, ganuk quartier général. Ñuy tàmbali itam sikar yi, ñu njëkkee ak école yi. Damay faral di dégg ngeen di wax ni am na ay écoles yu bëri yoo xamante ni ñoo am, te ku ne ak ci école bi nga bokk. Te keroog am na loo ci wax loo xamee ne ñu bëri comprendre wuñ ko. Je pense que mooy première question boo xamee ne jot nañu ko ci téléspectateurs yi.
Jërëjëf Baye Cheikh, balaa may tontu rek nga may ma man itam ma jaar fi ngeen jaar rek, jaale Alioune Diassé, ñaanal ko suñu borom subhanahu wa taala xaare ko aljana, ndax ñun itam suñu wëllëre la woon, ndax bi ñuy nekk RFM di ànd ak oustaz Taïb Socé di def tafsirul Quran, bari waay na la nga xamante ni moom moo doon nekk ci technique bi, te ku bëggoon alquran la, loolu moom mën nañ ko seedeel. Kon bu suñu borom subhanahu wa taala dogalee mu génn àdduna si weeru koor nga xamante ni moom moo di weeru alquranul karim, kon du ñu def lu dul rafet si njort. Ñu ngi koy jàll ay mbokk ñëpp, soxnaam, ay doomam, di ko ñaanal yàlla suñu borom subhanahu wa taala jéggal ko, yërëm ko, xaare ko aljana si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak barke weeru koor bi nga xamante ni si la génnee àdduna. Comme ni nga ko waxee, xam nga biñ fi mujjee question réponse yi, dafa am benn école ba nga xamante ni moom lañ doon jël ay réponse am li si ëpp muy Shafii yi. Am na école yi dafa bëri, mais yi si gën a siiw mooy école mazhab imam Malik, mazhabu Shafii, al mazhabul hanbali ak al mazhabul hanafi. Imam Malik moo jàngal Shafii, jàngal ki nga xamante ni itam moom moo di Abu Hanifa. Mais ñooñu itam dem nañ ba benn jamono ñu ber li nga xamante ni moom moo di seen daara, ndax yaakaar naa comme niñ koy waxee, borom bitigu mbagg boo gis boo xoolee xaree xol ba li nga siy fekk moom moo di magasin. Ñoom itam ñu dem fa tabarakallahu macha allah ba jàng ba mokkal, dem ber si li nga xamante ni itam moom moo di seen ay daara, di joxe ay fatawa, maanaam ñu leen di laaj ay question si fiqhu. Fiqhu soo ko déggee mooy lépp la nga xamante ni jullit bi daf si sukkandiku ngir jaamu yàlla mën a yéwén. Lu jëm par exemple kuy julli boo jamajee nan nga koy réparer, kuy woor boo si amee problème nan ko koy defee, jigéen bu gisee mbaax bu setee naka lay sangoo, naka lay defaraate boppam ba mën a laabaat ak yi nga xamante ni moom moo di yu demee noonu, ak kuy aj itam bu amee problème. Loolu li ñuy wax fiqhu muy jurisprudence mooy li nga xamante moom mooy matière bi nga xamante ni moom moo koy réglé. Dafa am ñetti point yi nga xamante ni bi passé dañ si waxtaanoon. Bi si juuti mooy ki nga xam ne day naafila juum. Imam Malik nee ne kooku day réparer li nga xamante ni moom moo di naafila bu juumee ak ay sujoot, ndax dafa wax ne moom imam Malik ne as-sahwu fi naafila ka sahwi fil farida. Moom imam Malik loolu la wax. Waaye boo demee si Shafi yi dana la soxlaawul boo juumee si naafila nga koy remplacer wala di ko réparer li nga xamante ni moom moo di ay sujoot. Moom Shafi yi loolu la wax. Kon ñaari école la yi nga xamante ni yu wuute la, mais ku si nekk xëy na ba nga jàng wala bala doy rek moom ngay defee. Boo gisee ñu waxee noonu mooy parce que télévision Futurs Médias fu nekk woowee nañ ñu fa di si expliquer ak yu demee noonu, parce que tey jii nii am na Sénégalais bu nekk Amérique wala France wala Italie, xataa ba Makka wala feneen, mën na gis keneen doxale neneen te moom si mazhab Malik la bokk, mu defee ne kooku ni mu doxale du noonu. Bul wax du noonu, xëy na école ba mu jànge loolu la ko jàngal mu defare noonu. Waaye yow mi itam nga xamante ni si mazhabul Malik yi nga bokk, yow itam li nga def baax na, ndax dañ wax ne ixtilaaful ulama rahma, wuute borom xam-xam yi yërmandale. Damay dégg oustaz Mor Thiam muy faral di wax ne l'islam jafewul, boo yëkkee dara mu diis rek xamal ne du pour yow, am na bu oyof ba nga xamante ni moom lañ la prévoiral, ndax suñu borom subhanahu wa taala du defloo kenn la nga xamante ni mooy manu ko. Li may wax, boo demee si ku ñuy wax Rafi'i wax na ko si fu ñuy wax istiqbaalul qibla, benn téere la. Imaam Nawawi itam andi na ko, saxal ne ki nga xam ne moo di Shafii moom nee ne kuy naafila boo si juumee soxlaawul ngay réparer naafila bi ak li nga xamante ni moom moo di ay sujood. Beneen bi mooy jigéen day jiite ay jigéen, ndax loolu jàng nañ ko si xadis ba nga xamante ni dafa siiw si suñu yaay Aïcha ak Ummu Salama radiyallahu anhuma, buy wane ne ñoom ñaar jiite nañ ay jigéen. Li may wax ni boo demee si imam Nawawi andi na ko, Shafii andi na ko si téeréem si musnadam, ku ñuy wax Bayhaqi itam indi na ko si sunanam bi isnaadin hasan. Imam Nawawi boo demee si almajmuu li Nawawi da nga ko fa fekk, juzu rabi safa 187, muy page 187. Loolu baax na itam ñu leeral ko. Imam ma ko nga xamante ni itam ndaw la, boo demee si imam Malik moom ne moom du jiite naafila, du jiite farata. Waaye boo demee si Shafii nee na moom day jiite moom xale bi nga xamante ni majooragul, ndax xadis ba nga xamante ni ñu ku ñuy wax Amr ibnu Salama moom dafa doon jiite si jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te boobu 6 ans wala 7 ans rek la amoon. Li may wax, ku ñuy wax Ibnu Hajar wax na ko ne ki ko wéral mooy Alxasanul Basri ak Shafii si Téere bu ñuy wax al Fathul Baari ak téere bu ñuy wax al Umm li Shafii. Kon loolu ay éclaircissement yi nga xamante moom lañ doon indi pour wax ne nit ñi nañu xam ne benn école rek du moo am. Du la fekkul si Malik rek amul, keneen lu mu wax rek amul, déedéet. Loo fekkul si Malik mën nga ko fekk feneen mu koy doxale. Ndax ma wax la, imam Malik radiallahu taala anhu boroom xam-xam la woon, di kàngam, di fóore. Waaye si weeru koor par exemple joxe woon na si benn fatwa, mu ne ku woor ba juum si koor gi, boo lekkee wala nga naan si bëccëgu weeru koor, da ngay continuer sa koor, fay bés boobu.
Ah d'accord.
Mais dafa dem ba jëmmi jamono ñu gis benn xadis bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ku woor juum si bëccëgu weeru koor, lekk wala naan, bés boobu doo ko fay, yàlla moo la leel.
Waaw, bu la seytaane toppee nag nga tey def dara loo xamante ni bokkul ak koor, loolu nu muy demee?
Tayef moom tayef la. Li ñuy wax mooy njuumte. Boo defee dara te tey ko si bëccëgu weeru koor, luy dog sa koor, sa koor moom da bés boobu moom da nga koy fay par la force. Te nee nañ benn bés bu ne da nga koy fayal ñaari weer, ñaari weer yu tegloo, benn bés bu ne.
Coro di nga fay 4 mois.
Man
Boo ko tayee lañ wax.
Mais soo ko mënul, oustaz, loolu dina metti de su fekkee mënuloo ko fay.
Waa xam nga Waa tay lañ wax, tayeef, tayeef.
Nga bañ ko tey.
Xam nga yàlla bi mu wax si alquranul karim, yàlla dina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum tattaqun ayyamun ma'dudat fa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar wa ala alladina yutiqunahu fidyatun ta'amu masakin, ba aaya ba jeex. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo feebar la yàlla suñu borom subhanahu wa taala wax ne yéen mën ngeen génne leel ki nga xamante ni moom moo di miskin.
Mais ki ko tey moom mënta leel miskin.
Ah?
Ki ko tey moom mënul leel miskin.
Déedéet, tey moom tey parce que dafa nekk farata ba nga xamante ni jullit bu ne, parce que koor dafa bokk si li nga xamante moom moo di juróomi ponk l'islam. Ñun ñëpp xam nañ ko. Donc dafa am ponk ba nga xamante ni daf si bokk muy koor. Jullit bu nekk da nga war a sàmmunte ak moom. Loo juum def ko, maanaam kii juum lekk wala juum naan, imam Malik dafa doon wax ne kooku day continuer kooram ba pare fay bés boobu.
Parce que yàlla moom amul ay coolu.
Léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy dem ba jëmmi jamono gis benn xadisam bu mu wax ne xëy na imam Malik dabul woon xadis boobu, bu ne ku juum si bëccëgu weeru koor nga lekk wala nga naan, yàlla moo la leel bés boobu doo ko fay. Boo juumee la wax, nga lekk wala nga naan, mais boo ko teyee nag def ko exprès, bés boobu moom bés la boo xamante ni dina diis fay ko loolu.
Mais oustaz, des fois aussi nit ki feebar, léegi yow boo feebaree mun nga xalaat ci sa xel nga ni man mun naa woor, mais ngay laam-laame est-ce que yow ci sa feebar bi attan nga woor wala attanoo woor. Léegi yow man lan moo lay permettre nga jël décision ni damay continuer woor wala nga ni doo woor, mais yëpp nga ni yow da nga feebar?
Bu boobaa xam nga l'islam lépp daf ko organiser, dina la ba nga xamante ni dafa yomb, jafewul. Demal seeti médecin nga ne ko man lii moo may metti, moom dina xam ba xam ndax yow di nga mën a woor wala doo mën a woor. Léeg-léeg nit am jàngoro ja nga xamante ni jàpp na ne moom mën na woor, mu entamé koor gi, waaye fa muy mujjee dina metti si moom wala du ko gënal. Nga gis koo xamante ni day jàpp ne moom mënul woor, fekk na mën na woor. Donc tey yàlla dafa wax ne fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun. Am na question ya nga xamante ni di oustaz wala imam wala kii xam diine moom moo koy tontu, mais comme feebar nga ba sa xel di am xel ñaar ndax mën nga woor wala mënoo woor, sa yaram boo dutee rek demal seeti médecin, lu mu la si wax ne la ah feebar bi kat boo wooree mën na la jural nangam, parce que yow mën nga jàpp ne tu es en forme, or que boo wooree am na la nga xamante ni sa yaram mën na sooxe ba jural la loraange wala jafe-jafe ba nga xamante ni day gën a métti si yow. Donc bu dut amee rek demal seeti médecin, lu mu la wax nga doyloo ko.
Oustaz, man am naa Pape Cheikh ba ma ko may benn préoccupation itamit, parce que démb dafa am ay nit yu ma ci doon waxtaanal. Am na ñu jàpp ne weeru koor xëj na bu ñu xasee ba dog, yëf yi fa la yem, et que après ndogu ku nekk mën nga nekk ci sa occupation.
Am na ñuy tooñ sax naan yàlla day nelaw guddi.
Voilà, yàlla day nelaw guddi, tu as tout compris. Donc on dit voilà, yàlla day nelaw guddi, donc jàpp nañ ni yenn yi xëj na journée bi rek mën nañ ko bañ a def.
Baye Niass bàyyi ko
Et que bu ñu xasee ba ndogu par exemple, yow ak ki ngay labatanteel war ngeen mën a gisee, yenn saa yi peut-être ay petits bisous mën na ci am wala ay câlin ak affaire yu mel noonu. Je pense que day baax quand même ñu ah je pense que day baax quand même yu mel noonu ñu mun ko leeral, parce que ni mu amee ñu gëm ni weeru koor bi c'est bëccëg bi la ba guddi bi, noonu la amee ñu gëm ni bu ñu xasee ba dog mën nañu dellu quand même ci suñu ay yëfi nit.
Voilà, donc xam nga, waaw, xam nga l'islam moom.
Léegi dañoo xewal di muuru, di téye ay kaamil, di lal ay tapis, di julli. Man yooyu yëpp waxal ak xale yi.
Dinañ si ñëw léegi bu ma ko tontoo, parce que loolu prévoir woon naa ko pour wax si doon maa ngi si doon wax ak tonton ak avant ñuy tàmbali émission bi. Gis nga suñu borom subhanahu wa taala, boo xoolee aaya bi nga xamante ni si la farataale koor, dafa am lu am importance lu mu tëje aaya boobu, muy la'allakum tattaqun. Dama bëgg koor gi ngeen jël si ragal yàlla, tàggat seen bakkan ba lépp la nga xamante ne nii daf leen di yóbbu si naka su dul noonu, ngeen noot si seen bakkan. Loolu liñ si dégge mooy li boo wooree bëccëg bi doo lekk, doo naan.
Doo bëgg a wax waxu caaxaan, doo def waxu, doo bëgg a wax waxu caaxaan, doo dem fu ñuy caaxaane, doo ko déglu, da nga koy moytu. Loolu la Yàlla subhanahu wa taala bëgg nga continuer ak moom si guddi gi. Ba bu koor gi jeexee, fekk sa ruux noot miin na loolu, noot nga sa bakkan si waxu caaxaan, waxu tappale, waxu àdduna, wax ya nga xamante ni amul bopp amul génn, nga mën ko wëyaale ba aj ñëw. Boo demee si aj tamit, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu ngi wax naan li mu namm si ñuy aji mooy ñu yóbbaale ragal Yàlla. Wa tazawwadu fa inna xayra zadi at taqwa. Bu ngeen di dem, ragal Yàlla bi ngeen jële woon si koor gi, Yàlla ne dama bëgg ngeen mu accompagner leen, ngeen dem ak moom ba si aj bi. Bu ngeen di ñibbi si itam, ragal Yàlla googu nekkaat si nga xamante ni moom mooy si yéen si biir aj gi. Donc ba ker balaa koor di la fi fekkaat, incha Allah. Li ñu siy déggee mooy weeru koor weer la wa nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala daf ko fi wàccee ngir ñun ñu mën a tàggat suñuy ruux, xeex ak suñu bakkan si lépp la nga xamante nii neexul Yàlla, lépp la nga xam ne mooy Yàlla la, lépp la nga xamante nii tey boo wooree doo bëgg jëw, doo bëgg a wax naka su dul noonu, doo bëgg a déglu kuy jëw, doo bëgg dem fu ñuy caaxaane. Booy seetaan dara mu am tuuti caaxaan sax nga sëgg ne dama woor. Loolu la suñu borom subhanahu wa taala bëgg ñu continuer ko bu ñu dogee. Waaye bul ne dog naa rek, naan naa ndox, noddu nañ timis rek, naa dem defi la ma neex.
Ndax may fàttali Assane, temps bi ñu nekkee xale, bu film bu dee jàll rek, bu amee ay fóolanteeg yooyu rek, suñu waa kër man la ñu xool mel ni maa réalisé film bi. Xam nga yooyu rafetul.
Waaw, xam nga yooyu, gis nga yooyu.
Ba màggee laa leen toog di film yooyu man réalisé wu ma ko.
Damay faral di wax ne bu njëkkoon kersa dafa amoon. Te tey jii nii booy xool kersa dafa manqué lu bëree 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 bëri. Bu njëkkoon da nga doon toog ak sa wayjur ngeen di seetaan par exemple lu mel ni théâtre, dinañ la jàngal, di nga triste, di nga ree, di nga jooy, di nga xaxataay, te doo si gis dara la nga xamante ni luy choqué la. Li ma bëgg a wax foofu mooy lépp la nga xamante ni caaxaan la ak leneen ak leneen, nga koy moytu bëccëgu koor.
Àndul ak koor.
Bu ñu dogee, loolu da nga ko war a gën a moytandiku. Ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa am lañu lu mu waxoon, mu ne bari waay naka nga xamante ni mu ngi woor bëccëg gi te amul si kooram lu dul xiif ak mar. Yàlla nañu si Yàlla subhanahu wa taala musal. Te wax dëgg Yàlla, ñàkk nañ ma jéggal si kàddu gi, ñàkk bopp manul weesu yendoo xiif, yendoo mar, ba guddi jot nga nekkaat si ay caaxaan, ba say benn benn yooyu ëpp li nga xamante ni moom moo di say fukk fukk.
Peut-être ki ñi permettre peut-être mu bégal boppam guddi gi rek mooy ñiy sëy.
Waaw, xam nga maa ngi koy wax keroog.
Parce que defe naa moom yi fi xale la.
Xam nga jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax ni gis nga jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam nii sëy si bëccëgu weeru koor, si ñaar ñu woor, ñaari way dencante laay wax. Yàlla dafa tere woon, ba tey dafa tere ñuy sëy, ñaar ñu woor di dencante doon ay jullit. Noonu la meleen si guddi gi, maanaam durant tout le mois de Ramadan, même bu ngeen nekkoon ay jëkkër ak jabar bu njëkkoon, Yàlla daawu leen permettre ngeen di sëy guddi gi. Am si saxaaba yi ñi nga xamante radiyallahu anhum dañ daan bàyyi ba guddi, xëy na duñ mën a muñ, ñuy nëbbu di ko def. Yàlla nag dem ba xam ne lii nag wax dëgg Yàlla mu ngi bëgg a diis, mu wàccee benn aaya na uxilla lakum laylata siyaami arrafatu ila nisaikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna alima allahu annakum taxtaanuuna anfusakum fataaba alaykum fal aana baashiruhunna, ba aaya ba jeex. Yàlla dafa wax ne yéen bés ni ki tey daganal naa ngeen di jote ak seen ay soxna guddi weeru koor. Bu di jote, bu dog jotee, maanaam bu ñu dogee ba ker balaa ñuy dem bay waaj a Yàlla ne xam naa ne am na si yéen ñoo xamante ni dañ doon làqatu guddi gi di jote ak seen ay soxna.
Jëkkër ak jabar la.
Loolu ndëpp Yàlla ne man je suis compréhensif, comprendre naa ko ndax ay nit rek ngeen. Bés ni ki tey loolu jéggal naa leen ko. Sa la rëcc rëcc ya ngeen defoon. Bés ni ki tey jote ak seen soxna, maanaam ànd ak ñoom say guddi weeru koor, daganal naa ko. Kon ñaari way dencante yi la ñu may loolu, mais ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla du ñu ay way dencante, ni ñuy soriyanté bëccëgi weeru koor, noonu la Yàlla bëgg itam ñuy soriyanté ba ker balaa bu mu sëy di dox seen diggante.
Voilà, et ñu ñaaxaat xale yi rek, ñu bañ di foowee diine ji.
Sur parce que tonton mag, soo ma mënee illustrer affaire bi, parce que dañ ma ko yónnee tey suba bi ñuy def wareef Ramadan. Gis nga am na tendance bu xale yu jigéen ñi génne di ko sol, muy abbaye yu weex yooyu.
Waaw.
Nga xamante Col ko gi dara nekku ci.
Col ko gi dara nekku ci. Waaw, muy abbaye.
Col ko gi jot na ak luy musóor gi jot na Voilà, mais Alquran biñ si boole Ba pare di am benn challenge bu ñuy wax tudde ko cof ci.
dara nekku ci. Dara nekku ci. Biñ ci boole moo ci. Nan?
Cof si.
Cof si.
Cof ci, cof ci, maanaam Alquran du lu ñuy cof, diine du lu ñuy cof. Suñu borom subhanahu wa taala dafa waxoon ne udxulu fi silmi kaffa, booy dugg si diine ji da ngay jël lépp wala nga jël lépp. Waaye atu'minuuna bi ba'dil kitaabi wa takfuruna bi ba'din, di xool li la si arrangé nga def ko, li la si arrangé wul nga ne arrangé wu ma, déedéet. Gis nga image bi nekk na image ba nga xamante ni dëgg Yàlla rafetul si ab jullit mu koy def. Gis nga Alquran dafa am lu mu laaj. Alquran dañ koy wormaal, Alquran dañ koy jox gëdd, ndax Alquran waxu kilifa la.
Kilifa gi mooy suñu borom subhanahu wa taala, te dafa am si alquran ay aaya yu bëri yi nga xamante ni yàlla daf ñuy fàttali toujours li nga xamante ni moom la ñu alquran mën a jëriñ. Waaye yonent bi sallallahu alayhi
Et puis dogguma la sax de, au delà de njàpp, jànguma ko de, waaye man daf ma leer ci conscience rek ak xalaat ak intelligence. Au delà de njàpp, balaa ngay téye kaamil, seen kawar yi sax dafa àndut ak kaamil.
Voilà, fa laa jëmoon, parce que mënoo teg sa cheveux, yor sa alquran bon, boo ko doon jàng dafa jekk, dafa rafet, nga muuru muuraay bi nga xamante ni moom la lislaam bëgg. Te dëddu alquran du rek bañ a jàng alquran, dëddu alquran du bañ a am alquran sa kër, dëddu alquran du bañ a jëfe alquran, waaye dëddu alquran mooy téye alquran te xamoo si dara, bëgg ko jàppe fawukaay. Yoon sallallahu alayhi wasallam waxoon ne: yaa rabbi inna qawmi ittaxadu hadha alqurana mahjuran. Naka alquran bi nga ma jox day, sama gaañi day dañ ko dëddu woon ko gannaaw. Dëddu ko woon ko gannaaw mooy ñu ne la alquran li lay bañ, nga ne man loolu laay def. Alquran dafa tere di, nga ne si laay dëkk. Alquran bëggul li, nga ne dinaa ko def. Yooyu dafa nekk la nga xamante ni ñu ngi koy fayee, surtout fii jamono bi toll. Ñëpp a ngi jooy coronavirus, ñëpp a ngi jooy Covid 19. Lamine Samba ngi wax léegi nañu ñaan yàlla jële fi mbas mi, mais bu fekkente ne dañ si bëgg kekkantoo kilifa gu toll ni borom bi subhanahu wa taala, boobaa nag lu ñu dal ñu xam ne ñun ñoo ko yóbbee suñu bopp. Yàlla dafa wax ne innahu la qur'anun karim fii kitaabin maknun, mooy li nga doon wax léegi, laa yamassuhu illa al mutahharun. Ñu ne lu tax? Mu ne tanzilun min rabbil alamin.
Bien maquillé, des faux ongles, cils yi, cheveux bu gudd, te kaamil.
Nee na yàlla nee na alquran ji dafa nekk alquran ju tedd. Innahu la quranun karim. Ñu ne ko lu tax? Mu ne fii kitaabin maknuun. Mu bàyyi nekk si téere ba nga xamante nii bu mat la, téere bu yiw, bu sell, bu laab. Laa yamassuhu illa al mutahharun. Kenn du ko laal te laabuloo. Laab nag ñaar la: laabu xol, sa fees del ak sa xol fees del ak ngëm yàlla, kañaan bu du si nekk, soxor du si nekk, mbon du si nekk. Waaye ñu ne mu ne tanzilun min rabbil alamin. Nee na man borom bindeef yi maa ko jox Jibril alayhi salaam, mu wàccee ko si Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dem nga Màkka, dem nga xaaru Xiraa, gis nga ko. Nee naa la foofu la ñeenti leer yi daje: leeru alquranul karim, leeru Jibril alayhi salaam, leeru laylatul qadri ak leeru Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak leeru weeru koor. Kon bu yàlla dogalee alquran ñu nekk si anniversaire am, ndax weeru koor mooy anniversaire u alquran, ndax inna anzalnahu fii laylatul qadri. Yàlla nee na maa ngi wàccee alquran si biir laylatul qadri, te laylatul qadri mu ngi si biir weeru koor. Ban bés la? Dañuy làmbatu rek ba daj ko, mën na nekk première ba 30e wala ba 29e, yàlla rek a xam. Donc nañu jox alquran cëram, nañu jox alquran gëddam. Kuy fowee nga dem fowee ji leneen, waaye waxi borom bi subhanahu wa taala, yàlla ji li mu mel rek doy na, buñ ko si yokkal leneen. Waaye nag wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaassa wa'lamu anna allaha shadidul iqab. Fa lay daanele. Waaye Cheikh, yàlla nee ne mooy tandaku leen fitna ja nga xamante nii bu yeewoo du yem sa ña ko defoon rek, waaye day law si ñëpp. Tey jii li merloo borom bi subhanahu wa taala ba mu wàccee fi mbas mi, am na ñoo xamante nii defuñu sax lu tax yàlla mer, waaye nit a def wala mu wax lu tax borom bi mer.
Mais tey ay du yem ci boppu borom.
Ay du yem si boppu borom. Mbagg xaw ma deret du may mbaggu borom. Te tey jii nii mbas mi law na si àdduna bi yëpp, te am na ñoo xam ne defuñu, waxuñu, mais laal na ñëpp. Kon nañ moytandiku.
Mais Pape Cheikh, dafa mel ni nag image bi Oustaz Assane wane, Sénégal yëpp ko ñaawlu. Parce que foo dugg ñëpp ñu ngi koy ñaawlu. Ñëpp a ngi koy ñaawlu. Je crois que itam ñi ko def war nañ cee mën a jëlee leçon. Ni ko Oustaz Assane waxee, waxu suñu borom. Alquranul karim lu ñu war a fonk la, du lu ñuy fawee. War mënoo nekkuñu def procès kenn, mais mënoo am yenn melokaan yi taxaw di ko yore. Amaana sax kenn xamul luñ ci jublu, waaye daal lépp image la boo xam ne ñëpp ko ñaawlu.
Voilà.
Ñëpp ko ñaawlu.
Te ñun moom dañoo mën a jële bu ñu xasee ba jël dara moom ñëpp ci ne. Maa ngi gis sax kuy tooñ naan xanaa ñoom seen robe yi ak seen bàyyi yi ak kii day jaay Auchan. Faf nag Auchan sax am nañu fa coronavirus, ba am na Auchan yu ñuy tëj. C'est une information que nous avons reçue tout de suite. Col ko gi dara nekku ci, lu neex waaye solal. Après yow la ak sa diggante ak sa borom. Waaye di ci boole ay kaamil ak ñoom seen. Loo jàngat di jàngat di, loo woyee di woyee di, loo gàtt dégg gàtt dégg dégg, xam nga ni alxuraan du ay caaxaan comme ni xale yi di wax.
Alquran du ay caaxaan, Baye Cheikh, te suñu borom subhanahu wa taala dafa waxoon ne inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. Nee na alquran ji dama ko teg pour mu nekk li nga xamante ni moom moo di lu leen di teg ci yoonu njub, lu leen di jubal, lu leen di gindi. Donc loolu dafa nekk la nga xamante ni képp ka nga xamante ni jeune nga tey, war nga si bàyyi xel, ndax li fiy jële ñëpp du fi bàyyi kenn. Alioune Diassé mi ngi nii di ko tàgge, ñu koy ñaanalaat yàlla, te jeune la woon. Kon suñu borom subhanahu wa taala moom yoonam nekkul si dara. Li mu bëgg programme am la yor.
Tey rek am na xale bu coronavirus.
Te voilà.
Xale bu ndaw, 4 ans.
4 ans.
Je sais pas, Comme ça.
4 ans. Te suñu borom subhanahu wa taala programme am la yor, mais da koy tëral. Ba Cheikh, ñun il faut ñu delluwaat si yàlla. Il faut ñu xam lan moo tax yàlla wàccee ñu si kaw suuf. Wa maa xalaqtul insa wal jinna illa liya'budun. Yàlla nee na sàkkuma nit ak jinne lu dul ngir ni mu jaamu ma. Bu ñu toogoon ñun ñëpp xëy na du ñu woor, du tax Nguuru Yàlla wàññi lu tarfatal ay ni. Bu ñu xëyoon ñun ñëpp ñuy woor, àddina bi yëpp, ñi gëm ak ñi gëmul, lu tax nguuru Yàlla yokku dara? Yàlla yërëm ñu moo tax mu indi fi weeru koor. Kon duñ ñëw ba si weeru yërmande, weeru njëggal, weer wi nga xamante ni si la ñuy bind ñi nga xam ne seen yaram day araam safara. Yàlla nañu si Yàlla boole.
Amin.
Ñuy fowee Alquranul Karim. Kon nañuy delloo sawaat suñuy xel te tuubaat, jéggalu Yàlla subhanahu wa taala, ndax nit mën na fowee lu nekk nag ba mu des Alquran.
Macha Allah.
Te sallallahu alayhi wa sallam waxoon na bari na kuy jàng Alquran, Alquran di ko rëbb.
Heureusement nag ba Yàlla moom kuy baale la. Boo defee bêtise wala nga def erreur, boo ko jéggaloo te dootoo ko dolli, mu jéggal la.
Waaw, nga bañ ko defaat.
Waaw kay, heureusement.
Parce que boo demee si Alquran, suñu Borom subhanahu wa taala mu ngi koy wax, nee na: walladina ida faalu fahishatan aw zalamu anfusahum astaghfirullah. Man ñi nga xamante ni bu ñu defee njuumte wala ñu def ñaawteef, dañuy delloo jéggalu ki nga xamante ni moom moo di seen Borom, ndax bu ñoom xam nañ ne amul kenn kuy baale, amul kenn kuy jéggalaate, amul kenn kuy yërëmaate ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Waaye nag walam yusirru ala ma faalu, waaye nag du ñu xuus nuur si li nga xamante ni moom la ñu defoon. Maanaam def naa tey jéggalu, bu subaa ma defaat jéggaluwaat, bu subaa ma defaat jéggaluwaat, bu yàggee day mel ni kokkali. Te Borom bi subhanahu wa taala nee ne afi abillahi wa rasulihi wa ayatihi kuntum tastahzi'un. Am ñoo xam ne yowmal qiyaam da leen di teg ne leen ndax man ak sama yonant ak sama Alquran ji ngeen doon kokkali. Te Yàlla ponk la ma nga xamante ni bu la poñee lu mu la wax da nga ko def bàyyi.
Macha Allah, jërëjëf yaa Oustaz. Am na yeneen laaj, mais xam naa bu ñu toppee laaj yi mën nañu perte temps bu bëri. 23h28 mooy doog a jot. Pape Djibril Fall ngi installé wu ci beneen studio bi ak ki nga xamante ni mooy président Maodo Malick Mbaye, ganuk quartier général. Alioune Badara Ndiaye Zikrullah, Sénégal fonk ko lool. Heure bi daan na fekk muy bégal àddina bi yëpp à travers festival Salam, waaye tey lu mu xat-xat ak couvre-feu ak ñoom seen, ñëw na fas yéene ñoo bégal. Bu ca kanamee daañu ko fekk moom it ca studio ba mu nekkee. Fàttaliwaat leen en même temps que mën ngeen a profito woote ñu jox leen ci ndimbal yi nga xamee ni ñu ngi koy séddale. Xanaa préciser waat encore pour ñi nga xamee ni ñoo gëmul feebar bi, que feebar bi lu existe la, parce que tey déglu naa ay vocal, dama ko dégg ci rajo bi, gëwuma ko woon, mu jaral ma ma xuus déglu ay nit yoo xam ne dañoo corona, waaye ñu ngay yàq waa hôpital lu ne, te ñoom dañu leen dañoo corona, mais comme cliniquement dañoo wér, feebar baa ngi ci ñoom, mais bon ñu ngi dox, ñu ngi kii, ñu jàpp ni feebar bi amul. Ko complot la.
Non, waaw, vraiment Pape Cheikh, bu ñu demee ba naan am nañu 10 décès, fukki bakkan yu des yu rat, ñu dem ba déclarer état d'urgence ci réew mi. Pape Cheikh, ñu dem ba tey nga bëgg a jóge ci dëkk bi dem ci dëkk bale mu tëla, ñu naan la papier, il faut nga am këyit. Pape Cheikh, nga dem ba ku jege ku bokk ci yow génn àddina, doo mën a dem ci dëj bi. Kon je crois que war nañoo mën a gën a xoolaat nag, xam ne feebar bi lu am la.
Am na ñu dëgër bopp de.
Te mu ngi def ay loraange, Pape Cheikh.
Lool di gëm lu leen neex.
Doy na waar, doy na waar. Donc lii di coronavirus am na ci àddina bi. Te itam gis nañu li nga xam ne moom mooy firnde yi. Gis nañu li nga xam ne faat na ko ci ay bakkan ci continent yi, ñëw ci Afrique aussi, laal fi lu bëri, économiquement parlant, socialement parlant. Chaque jour ñu ngi koy wax. Tey am na ñoo xamante ne si, Pape Cheikh, li ñu daan liggéey daan ci yor seen njaboot, mënatuñ ko liggéey. Pourquoi? Parce que coronavirus.
Mooy moom laay wax sax, c'est-à-dire bu doon ab tawat la rek comme yeneen tawat yi, y a pas de souci. Waaye ab tawat la boo xam ne ni dafa am yeneen i mbir yu mu laal, ay crise économique la indil, ay famine, ay yoon.
Tey boo xoolee Pape Fara ñi reportage bi mu def marché Sandaga, tey ay commerçant tokki seen buntu place, Pape Cheikh, ñenn ñi naan la fayaguma fi ma dëkk. C'est tout à fait normal parce que secteur informel bi daf ko laal, fépp la laal, fépp la laal.
Waa jaa nga am fit ñeme bàkkaar, ma ngi ko naan waaye sawaay feebar bi sewul fenn, yaay complot la rek seen fii ñuy wax ni xoola bañ fa ñëwee de ñun dara jotuñu. Coronavirus mën na nekk ci yow te doo
Man walaay, walaay, walaay.
Sama dongo ñu da doon génn.
Léegi et ça fait très mal parce que boo xalaatee ni depuis 2 mois ku mel ni yow, ku mel ni Faty Dieng, ku mel ni ñeneen ak ñeneen dañuy yeewu bàyyi seen kër nekk ci télé bi naan dee leen raxasu, dee leen takk masque, dee leen def nii, dee leen def nii, spécialiste yi nekk ci ku nekk di wax. Tu vois des médecins yoo xamante ni tey ils sont à la tâche, prêts à donner leur vie pour ñun ñu mën a wér ak yeneen ak yeneen, et que derrière les gens viennent te dire feebar bi existé wul. C'est tellement écœurant ba nga xamante ni man, c'est-à-dire damay dugal sax statut concernant la maladie, quelqu'un m'envoie un message pour me dire ah man dañuy gëmatuma leen, dama lay bloquer yow ci saa si, parce que c'est écœurant, parce que da ngay gis lépp li nga xamante ne moom mooy réalité yi sur le terrain, ñëpp di sonn pour nit yi faju, ñuy uti ay garab ca bitim réew, scientifique yi ku nekk di wax, et puis après des gens inconscients. Léegi ñooñu ne ñëpp amul, dañoo war a génnee bàyyi leen dem, bu ñu deewee ñu xam ne.
Non, non, moom kay duñu génn.
Parce que
Peut-être bi ñuy jël ni que ñi feebar kenn du leen wane.
Kenn du wax ni que ñii ñoo feebaroon wér. Bien vrai que am na ñoo xamante ni volontairement dinañ ko def, parce que dafa bëri ñoo xamante ni soo ne leen feebar bi am na
Il y a plein de gens qui ont fait des témoignages partout, ci TFM, ci
Bakary Cissé bu groupe Futurs Médias, Record, Bakary Cissé gis nañ ko si télé bi.
Tout ça.
Bëri na.
Xam nga dañu nekk peut-être population boo xamante ni nit yi dañuy tàmm di gis ay images yu choquantes yoo xamante ni moo leen wan ni que lii réellement ça existe, yàlla buñ fa yegg. Mais da ngay gis nit ki feebar wér, ñu ni ah lii du feebaru dara, wala ñu testé la que tu es bien.
Heureusement que bëriwuñu, ils sont minoritaires, mais dégg naa benn pombiteer ci biir saaku pombiteer mën na yàq pombiteer yëpp. Donc faites très attention.
Pape Cheikh, waaw, li nga doon wax moom c'est tellement vrai, parce que itam gis nañu population boo xam ne population bu consciente quand même. Sénégal gis nañu Voilà, ñëpp ñu farataal masque yi, toog confiné, ñi mën, ñi nga xam ne ñoom ñoo mënta ñàkk génn, ñoom ñooy génn, respecter état d'urgence bi.
Majeure partie bi.
Man je crois que Pape Cheikh, li ñu war a def rek mooy continuer sensibilisation bi quand même, continuer sensibilisation bi, gën ñu gën a xam ne rek lii vraiment lu sérieux la. Te itam bu ñu demee ba naan Sénégal plus de 1000 cas, te gis nañu ne pays la en voie de développement, mooy manqué na, am na sax personnel médical boo xam ne dañu infecté tey. Donc je crois que tamit war a continuer rek li nga xam ne moom mooy sensibilisation bañ ci tàyyi benn yoon. Ñu gën a bàyyi xel ne jàngoro ji di mbas mi am na. Bu ñu demee ba tey kilifa yëpp, moo xam kilifa diine, kilifa aada, ñëpp di def ay déclaration, di jël seen ay moyens di ko ci def. Gis nañ xalif généraux yi ci réew mi, taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci. Gis itam mbokk taalibe yi, taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci, jël ay koppar di ko ci jëf, jël ay matériel, jumtukaay, jël ndimbal di ko jox askan bi. Kon nag yaakaar naa ñiy wax aussi war nañ mën a gën a bàyyi xel bu baax a baax.
Voilà, te ñu xam ni majeure partie bi quand même ñu ngi respecter mesures yi. La preuve, suñu ay confrères yu immédiat ak ñoom Alassane dañu recevoir oon ki nga xamee ne mooy professeur Seydi, moo jiite service maladie infectieuse bu hôpital Fann. Li ñu koy gis bëri na ci média yi. Ci waxtaan mu seqoon ak ñoom, mu ngi doon wax ni masque yi kese du doy. Boo ko dee takk, war nga ci boole ay lunettes, ay weer yoo xam ne ci ngay gën a am protection. Ba ñu bëri sax dañoo xawoon tiit. Après, heureusement, defaat na ab vidéo boo xamee ni pour indi ay précisions par rapport ak loolee nga xamee ni moom professeur Seydi waxoon na ko ci waxtaan mu seqoon ak sunu confrères yooyu, ni tout le monde n'a pas besoin de porter des lunettes. Voilà, finalement. Et heureusement, ça nous soulage quand même, parce que takk masque teg ci weer, di nga mel ni soudeur métallique. Heureusement ba moom borom xam-xam bi préciser na, et vidéo la boo xamee ni depuis sànq mu ngi bëgg viral ci réseaux sociaux yi. Pour ñi amul Facebook ou WhatsApp, on vous montre message que professeur Seydi, précision yi nga xamee ni indi na ko jëm ci masque yi ak takki lunette.
Asalaamualeykum, man professeur Moussa Seydi, man maay wax ak yéen tey. Ñu bëri dañ ma woo, dañ ma laaj ci mbiru lunette yi ma wax ci émission boo xam ne maa ngi ko doon def ci benn télévision ak benn rajo. Lunette yi, ñi koy soxla mooy ñi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloog ñi nga xam ne dañoo feebar, di saqat wala di tisooli. Te même su boobaa, lunette yi ñu soxla dëgg-dëgg ay lunettes spéciales la, lu ñuy wax lunette de protection. Kooku ñëpp mënuñ ko am. Waaye ci contexte bii ñu nekk, nga xam ne contexte port de masque généralisé la, lunettes yi normalement sax suñ toppee li ñu digale kenn du ko soxla, parce que képp kuy saqat wala di tisooli, même soo feebaree, ci masque bi lay yem, kon du mun a dem ci bëtu keneen. May profité ci leeral bi nag di wax ne comme jàngoro bi dafay jaar ci bët yi, di jaar ci bakkan bi, di jaar ci gémmiñ gi, su fekkee wóoruñu ne suñ loxo set na, nañ moytu jël suñ loxo di ko teg suñuy bët wala suñuy bakkan wala suñuy gémmiñ. Nañ raxasu toujours ak saabu, moo gën lépp. Suñ ko mënul, ñu utiliser solution hydroalcoolique balaa ñuy laal suñu kanam. Jërë ngeen jëf.
Voilà, ay précisions yu am solo quand même, baax na ci ñoom. Xam nga bu ñu jàllee ci télé yi, des fois dañuy wax, dañuy xaw a tiit. Mais il a bien fait de préciser, parce qu'au départ on a eu tellement peur, foog ni en plus de masque yi dañ ci war a teg ay lunettes. Finalement feebar bi sonal nañu nag.
Pape Cheikh, sonal nañu trop. Te xam nga li ngay wax, ku ci mel ni professeur Seydi, dañ koy xaar saa yi su génnee, dañ koy xaar parce que ku ñu déglu
Moom la Mamadou Ndiaye tuddee le nouveau homme fort.
Homme fort. C'est pas la première fois. On se rappelle Ebola ak le seul cas du Sénégal bi ñu amoon, muy ki nga xam ne d'origine guinéenne la woon. Fii ni mu ko géré. Donc professeur Seydi, waaye itam ay kàddoom di kàddu yu am solo, da nga koy dégg muy wax lu jëm ci wàllu mbas mi ak taxawaay bi. Heureusement kon xel dal na, parce que tey boo xoolee ci réseaux sociaux yi, vidéo bi bëri woon na Twitter, Facebook, Instagram, mi ngi woon fépp. Mais professeur Seydi daal, ñu koy jaajëfal bu baax, Naka noonu itam ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngut ci wàllu wér-gu-yaram, Pape Cheikh, kenn mënu leen fay seen taxawaay.
Voilà.
Taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci mbas.
Vidéo disponible ci compte yi nga xamee ne am nañu ko ci réseaux sociaux yi, comme ça ngeen gën ko liiraat, déglu ki nga xamee ni mooy professeur Seydi, parce que ñoom dañuy dalal xel. Gaaw leen de, ndimbal yaa ngi teg ay enveloppe yu def 100 000 plus ay panier yoo xamee ni def na diwlin, pomme de terre, ceeb ak yeneen ak yeneen yoo xamee ni mën na doon ak ndimbal. Donc ñu ngi leen di xaar, numéro yi affiché wu ci suufu écran bi, fu ngeen woote rek di ngeen ñu mën dàcc. Ma bëggoon ñu ñëw nag ci beddi konte gi ñu seetlu ci yenn gox yeeg gox goxaan yi par rapport ak coronavirus bi. Am ñoo xamee ni dañu ko am wér, dellu seeni koñ, ñu leen di daw. Am na village boo xamante ni mënuma ko prononcer, mi ngi nekk boori Casamance, tudd Mankanomba. Mankanomba. Donc Mankanomba, dégg naa daal ab dëkk la boo xamee ni dañu ne dëkk waa dëkk bi ñoo corona.
Dëgg la, mu ngi nekk ci commune bu Oudoukar, Pape Cheikh, nekk ca région bu Sédhiou. Loolu nag Bakary Konté moo ñu koy xamle. Xam nga ñoom dañu amoon fa boobu benn cas communautaire. Cas communautaire bi nag dafa wàllante bi dafa dem ba yokk plus de 60 cas en moins de 10 jours. Donc loolu nag ñoom askan bi, bu ñu xoolee sax semaine passée, maire bi mi ngi doon wax que ñoom dañoo génnoon di kaas parce que lépp lu nga xamante ni si da leen a yomboon dafa leen mujj jafe. Parce que dañuy dem ñu naan dañu corona. Loolu nag taxawaay boo xam ne dañ koy seetlu muy di jëm ci wàllum stigmatisation bi. Sànq yaa ngi koy wax ne c'est pas une maladie de la honte. Donc ñu war cee bàyyi xel saa su nekk. Du ñu def lu dul dem ca Sédhiou, fekki fa Bakary Konté, teewlu gëstu bi, dellu siwaat.
Situation bi mu ngi compliqué bés bi nekk ci village bu Mankonomba, nekk ci commune bu Oudoukar, ndaxte 8 cas positif la ñu am tey ci 52 prélèvements. Total bi nag ñoo xamante ne ñoo feebar fii ci diwaan bi dem na ba ci 68 ci 8 fan kese. Loolu nag nekk situation boo xamante ne dafa jafe loolu ci autorité sanitaire yi, ndaxte fu mu nekk nii mu ngi leen ëpp loxo. Ci village Mankonomba, tiite ak jaaxle population, xamatuñ fu ñu dem. Ñi ne dëkk yi ñu dem uti fa glace wala dund, dañ leen di dàq, ndaxte ñi ne ñu ngi yor feebar bi. Tey nag lépp loo xamante ne nit yi ñu ngi koy waxtaane di ko laajte lu tax autorité ba léegi ñi tardé joxe ceeb ci village boobule pour ñu mën a confiner village bi. Loolu nag moo nekk solution boo xamante ne ci la ñu mën a freiner virus bi ci axe Pakao. Loolu nag buñ ko deful, village yëpp yoo xamante ne dañuy jege Mankonomba, bu ñu moytul ñoom ñëpp dinañ am feebar. Waa ji njëkk a yor feebar fii ci diwaanu Sédhiou, bu fekkee kenn gisu ko woon ci samedi bi, situation bi munoon na gën a garaaw bi, ndaxte si 8 fan kese ñu ngi am 68 cas.
Mu ngoog Bakary bi muy jeexal tombe naag may mos ndax bañ xiif. Donc moo lu am solo ci dëkk boobu nga xamee ni dañ leen beddi, mënul ñàkk.
Pape Cheikh, xam nga mi ngi koy wax, man tamit maa ngi woon ci mos bi.
Ku lekkul.
Mu ngoog Pape Cheikh, xam nga Bakary li mu doon wax nii daf ci am solo loolu, taxawu seetlu bi, ndax mi ngi koy wax semaine passée rek, maire bi commune bu Oudoukar mi ngi ko doon signalé que nag dafay am jafe-jafe yoo xam ne dañ koy am, mu jëm rek lu jëm ci wàllum stigmatisation ci corona, mbas mi. Loolu nag dañ koy seetlu saa yu feebar amee, feebar boo xam ne dafa jaaxal nit yi, ñenn ci askan bi, du ñëpp nag Pape Cheikh, dafay am taxawaay boo xam ne dañ koy xool, ñu ne taxawaay toogaay bu ñu war a defaraat la. Ñoom ñi ngi wax lu jëm ci wàllum confinement, bëgg nañ ko def, waaye itam bu ñu sañoon li nga xam ne moom mooy aide bi, Pape Cheikh, mujj egsi ci ñoom, nga xam ne li ñu bëgg dinañ ko am, ñu mën a confiné wu. Mais rek di waxaat askan bi ñu gën a bàyyi xel nag, Pape Cheikh, ci taxawaay yu mel noonu, te xam ne moo xam muy Covid 19, moo xam muy beneen jàngooro, moo xam muy cancer ak lu mu mën a doon ci feebar, lu ñuy faj la ba nga wér. Te itam nag liñ koy wax, waykat bi wax na ko, Ndiaga Mbaye, yàlla na Yàlla dolli ko yërmande. Daw booy daw ko wéradi, bul ko daw ba mu xam ko, mën naa gën a yokk li koy metti. Te itam feebar la boo xam ne jombul kenn. Yaa ngi koy wax sànq, am na xale bu mu dal. Te Sénégal ñu ngi ci plus de 1000 cas. Bu ñu farloo rek jàppalante ci suñu biir, yaakaar naa ni mun nañ surpasser lépp. Mais itam stigmatisation ci fànn bu mu mën a nekk, lu ñu war a bàyyi xel la. Te itam loo xam ne baaxul.
Te ñun oustaz, loolu dañu ko tàmm, dañu tàmm di stigmatiser. Bi ñu nekk tout tànk, da ngay judd ñu ne la fekk dëmm yi la. Te amul lenn luy prouver ni ñii ay dëmm la.
Chaque jour ñu yeete ci, Pape Cheikh.
Donc bi crise bi ñëwee, am na ñoo xam ne ni yeewu nañu léegi ci beddi compte bi, mais ba léegi am na ñuy stigmatiser ni waa dëkk bi dañoo corona, waa kër gi dañoo corona, fii dama fi jaar parce que dafa am waa kër gi dañ leen di tooñ. Yooyu ñun dañ ko tàmm. Ñun dañ ko tàmm. Xëy na baatu dëmm sax xaw na ñaaw ni ñu koy rafetalee d'habitude mooy ñii dañ leen di tooñ. Mais en réalité c'est ça en fait.
Dama lay jox ñaar ba ñett. Suñu sëriñ Ndiol Fouta, sëñ Bay Abdou, dafa wax ne nit loo ñaaw.
Ay yow, saa yoo ñëwee sama kër ba tegal la jaxatu. Stigmatisé baaxul. Ko tegal jaxatu ba tay te du ko lekk.
Moo tax ma gëj fa.
Yàlla baax na.
Man mi sax duma lekk.
Sama benn tonton Ismaïla Thioye, maa ngi koy nuyu, ne dafa ma si dem seeti benn xaritam, mu ñëw ñuy añ, mais waa ji jaxute rek lay dagg di ko tegal. Mu nekk man si gars yi laa, du ma lekk jaxute. Tonton Ismaïla, maa ngi koy nuyu. Ak
diggante yu bëri tas na, coow yu bëri am na, stigmatisation boobu la.
Sëñ Mbaye Si Abdou Ndiol Fouta, suñu sëriñ, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, ak sëñ Maodo si dafa wax ne nit lépp la nga ñaawale nit wala nga koy xoole wala nga koy xoole balaa ngay dee Yàlla na tool.
kër njaago yi, kër pël yi, Séeréer yaa ngee.
Nee na nit
kër tëgg yi Sénégal.
Nee na nit.
Damaa mer sax, damay dem.
Nee na nit, sëñ Mbaye Si Abdou nee na loo ñaawale sa mbokku nit balaa ngay dee fàtti, Yàlla na tool la ko. Amul sax ma dem ñëw. Lépp loo ko ñaawale wala nga xoole ko balaa ngay dee, Yàlla na toll ko. Moo tax stigmatisation baaxul. Boo demee si Alquran, Suratul Xujuraat mooy saar bi nga xamante ni Yàlla fi la fa la réglé suñu problème socio culturel.
baaxul de.
Li ngay wax nii, boo demee si Alquran mu ngi fa de. Yàlla dafay wax ne yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min zakarin wa untha wa ja'alnaakum qabaila shu'uban wa qabaila li ta'aarafu inna akramakum rek indallahi atqaakum. Yàlla nee na yéen doomu aadama yi, man dama leen sàkk ngeen def nekk ay góor ak ay jigéen, ma def leen ay giir ak ay waaso ngir ngeen xamante. Waaye kenn gënul sa morom. Ki gën sa morom mooy ki gën a ragal Yàlla. Inna akramakum indallahi atqaakum. Kon fi ñuy gënantee mooy si ragal Yàlla gi, mooy si xol bi. Nga demaat si biir saal bi mu wax naa yow la amanu laa yasxar qawmun min qawmin asa an yakunu xayran minhum. Mu ne yéen ñiy gëm, bu benn communauté di stigmatiser beneen communauté bi, ndax amaane ña ñuy stigmatiser, di leen ñaawal, di leen kokkali, ñooñu ñoo leen gën si Yàlla. Kaay ma wax la de, Yàlla ku mu bëgg rek lay teg nattu. Yàlla ku mu bëgg rek lay teg nattu. Suñu maam Seydi Hadji Malick Nee nañ dafa toog
ay xas sax dafa am stigmatisé. gën juddoo. Man damay dem.
Nee na dafa toog jamono.
Toogal.
Maam Maodo radiyallahu anhu, nee nañ dafa toog jamono mu gëj a yëg dara, yaramam dis daal, gëj a nege nege, gëj a feebar. Mu am lu ko jaaxal, ñu ne ko lu xew si, mu ne lan la def Yàlla ba Yàlla tegu ko nattu? Maanaam Yàlla toujours ki mu gën a bëgg lay nattu. Mbas mi ñi muy tegu seen kaw, nattu borom bi la subhanahu wa taala. Amaana ñu jaare fi wér, yàlla na leen ko Yàlla defal. Mais képp ku leen di daw wala nga leen koy xoole wala nga leen koy ñaawale, boo moytuwul Yàlla suñu borom subhanahu wa taala dala ko teg. Kon li gën mooy ay jullit wala ay doomu aadama bu ñu nekkee si ay xat-xat, ngay di leen dalal, di leen giifal, ndax Yàlla dafa wax si Alquran ne wa tilka ayyaam nudaawiluhaa bayna naas. Nee na affaire bi potu ndaa la rek, ku nekk da nga naan. Te am na foo xamante ni boo si tolloo si bëgg si jafe-jafe, di nga bëgg ku la si soutenir psychologiquement, physiquement, mentalement. Kon ñi nga xamante ni Yàlla teg na nattu bi seen kaw, li ñu war mooy di leen dimbali si waxtaanal leen. Bu fekkente ne mënuñu leen jege, ñuy déggante ak ñoom, Dalal seen xel, ñu xam ne ñoom ñu ngi si société bi ba tey.
dalal seen xel. Jàppale leen.
Jàppale leen financièrement, psychologiquement, moralement, si lépp la nga xamante ni, lépp la nga xamante ni may mën nañ ko. Te bañ a wax naan comme li ngay wax, wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab. Kër dëmm yi, kër njaago yi, kër lébu yi, kër séeréer yi, kër nangam yi, kër nangam yi, Yàlla nee na yooyu amul benn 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 sens. Yéen ñëpp dama leen def ay doomu aadama. Te Yàlla nee na dama fonk, dama teral doomu aadama. Sallallahu alayhi wa sallam rek moo tëj wax ba mu ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw li yasmut wala aw li yaskut. Nee na ku gëm Yàlla, gëm bés penc, ne di nga jàkkaarloog sa borom mu àttale, nee na booy wax, waxal yiiw wala nga def bii. Maam Cheikhul Xadim rek radiyallahu anhu ne woon na mujjug jamono ñaar yi rek ngay def mucc, muy gàtt tànk ak gàtt làmmiñ.
Voilà, mooy footballu muuma bi ma entamé rek. Voilà, noonu rek bu ngeen ko defee di ngeen ci génn, parce que dañoo ne ci réew moo xam ne ni ku ne foog nga ni yaa ëpp xam-xam sa morom, ku ne foog nga ni yaa gën sa morom. Donc du coup pour nga génn ci sax dafay xaw a metti, mais def pat rek di organiser daf ciy baax, te ñu éviter beddi konte bi, surtout par rapport ak ñi nga xam ne ni ci koñ la ñu dëkk, ñu waxoon leen ni amee nañu jàngoro bi. Donc buñ leen beddi.
Pape Cheikh, ñàkk a boddi boobu day dalal xel, waaye itam boddi gi day indi, comme ni ko Oustaz Assane waxee, yeneen jafe-jafe. Ndax xam nga tey bu ñu demee ba stigmatiser la, nga bëgg a jënd fenn, ñu ne la jaayuñu la, di la boddi ak di la xeeb, xam nga loolu mën naa dem sax ba indi frustration. Te frustration boobu aussi am na yeneen conséquence, ndax xam nga bu ñu demee ba ne feebar bi day bañ dajaloo, ñenn ñu nekk ci dëkk génn, amuñu lu leen neex. Kon Pape Cheikh, nañ ci bàyyi xel, moo xam fu mën a nekk ci àddina bi, moo xam muy Oudoukar, moo xam muy Dakar wala feneen, mbas mi li ko fiy jëlee du stigmatisation. Li ko fiy jëlee, Pape Cheikh, mooy farlu, xeex.
Doon benn. Parce que itam, Pape Cheikh, il faut ñu wax ko, jamono ji instant yi nii metti na. Ay bés dañuy tëj marché, nit day taxaw soxla dara du ko am, liggéey jafe ci ñenn ñi. Donc li ñu soxla, Pape Cheikh, mooy doon benn, jàppalante ci suñu biir. Bu ñu jàppalante ci suñu biir, noonu lañ mën a xeexee mbas mi nga xamante ni si moom moo lëmbee àddina.
Parce que secteur yëpp la laal, du Feebar la rek boo xamee ni noonu la.
Fépp la laal.
Dafa laal par exemple système administratif bu Sénégal bi.
Fépp la laal.
D'ailleurs def nga ci ab gëstu muy ay jafe-jafe yoo xam ne tàmbali nañu ko di am ci lijjanti kayit. Defe naa avant nga ci tontu, merci pour cette correction. On dit nouvel homme fort. Voilà. Te booy seetaan da ngay nekk bic rouge, ñun ñi ci terrain bi dañuy sonne. Voilà, c'est ma grande sœur qui vient de me corriger, c'est Lia Yawan que j'embrasse très fort. Donc on dit nouvel homme fort. Waaw, terrain dafa metti, vert ak rouge ak yëpp. Doo def sa ree bu xawee rouge, on ne dit pas comme ça. Man li ma nekkee après bu saison bi jeexee damay bàyyi. Lome laa jëm, Lome.
Bu yoon yi ubbee.
Yoon yi tegg yi laay jaar fay ay chauffeur. Non, terrain dafa metti ba Sëñ Tuba ne ci télé. Sa ree bu xawee tuuti sax ñu ne non non non, kenn warul reetaane nii, araam na ci faaxaan. Te bu ñu nekkoon ci terrain bi. Moo tax ni ku nekk ci terrain bi dinaa la yàq.
Yàlla na yàlla dolli
Am sama benn xarit boo xam ne damaa génn rek mu ne ma: "Yow da ngaa jeex." Waaye dama ko ne ko: "Yow ba tey da ngaa ñaaw, mosuma la koo wax." Barke Sëriñ Tuba, ma ne ko bi nga juddoo ba tey da ngaa ñaaw, nduttu nga nuróol, waaye mosuma laa wax pour ne pas déstabiliser. Waaye ma nuyoo rek, sama yaay nee na da ngaa jeex tàkk. Waaye déstabiliser dama keroog moom nelawul ci jàmm. Ma ne ko ba nga juddoo ba tey da ngaa ñaaw, mais musuma la koo wax. Dama may mun.
Yaa daan wax ni ku lay wax lu la teree añ dox ko lu la
Damaa yóbbu tey demal ci administratif bi.
Voilà, Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee ah.
Fa ñaaw ah, musuma ko wax. Ah jeex, sama yaay ah jeex. Ma ne ko mais da ngaa ñaaw, bi nga juddoo ba tey musuma la ko wax.
Waaw, donc comme ni nga ko waxee, dafa nekk pandémie bi comme tout le temps moom la ñuy des di waxtaane. Mu am nag ay effets yoo xamante ni dafa nekk ay effets néfastes ci économie nationale bi. Léegi nag nga gis ni que lijjanti kayit sax jafe na Sénégal, lijjanti ay rendez-vous yoo xamante ni nit dina am urgence, am ñoo xamante ni dafa am ay papiers yu ñuy soxla, am ñoo xamante ni dañu am ay marché yu nekk en instance ci état bi. Yooyu noonu yëpp nit yi nag di poser wu ay interrogations sur est-ce que état bi mu ngi réfléchir ci ay solutions yu leen permettre ñu atténuer impact bi, parce que forcément il y a un impact négatif, mais quand même ñu jéem a xool est-ce que mën nañ ko atténuer ba sénégalais bi nga xamante ni moom moo bëgg a continuer am yenn activités yi dina ci mën gis boppam. On était parti voir ki nga xamante ni moom mooy DAGE ministère de l'éducation nationale, parce que ku wax DAGE xam nga ni ñoom ministère yëpp ñoom ñoo yor.
Ah, DAGE bi nu mu tudd?
DAGE bi, Pape Sambare Ndiaye.
Jot na ma message am, naa ko rappelé.
Ah, il s'appelle Pape Sambare Ndiaye. Moom déjà expliqué nañu ñoom en tant que fonctionnaire yan manquement la ñuy am ci seen liggéey à cause de cette pandémie là et éventuellement yan solution la ñu teg pour vraiment mun a liggéey. Nañ ko déglu, Pape Cheikh, dellu si waat ci plateau bi.
Impact yi mu am bëri na tuuti. Bi ci njëkk mooy ñëpp mënuñoo liggéey donc ci service yi, de sorte que agent yi dañuy am dossier yu gën a bëri yoo xamante ni moom la ñuy traité chaque jour. Rax si dolli, comme heure bi ñuy liggéey dañ ko wàññi, 9 heures la ba 15 heures la, alors que avant 8 heures la ba 17 heures. Donc du coup nombre de dossiers yi dañuy gën a bëri. Loolu nag tax na ba ñu réorganiser waat, ndax ñi nga xamante ni dañ leen bàyyi ci kër ga, ñoom dañuy continuer di liggéey ak ñoom ci téléphone bi wala ci yenn jumtukaay yi ñu am léegi nii. Secteur bi ñu gën a sentir mooy ñi nga xamante ni daan nañu soxla service su ministère de l'éducation, parce que ñi gën a bëri dañ daan xëy ñëw ci bureau yi fii pour ñu mën a traiter seen dossier, ndaxte ñoom xamuñu woon ni sax yenn nouvelle technologie am na ba mën nañ ko envoyer par mail wala ñu yóbbu ko faxé ko pour mu mën a yegg si fii nii. Donc ñoom dañuy xëy tout le temps di ñëw ci bureau yi. Ñooñu nag mënatuñu yegg si ñun ba ñu mën a traiter seen ay dossiers. Dossiers yi ñu jot rek la ñuy mën a traiter. Donc loolu am na benn gàllankoor bi nga xamante ni am na si diggante ñun ak usager du service public, ndax li ñu ñoom rek ñoo ñu fi teg. Bu ñu toogee suba ba ngoon jot, c'est pour traiter donc dossier yi nga xamante ni usagers yi moom la ñu am. Bu ñu fekkante ne ñëwuñu, donc loolu day am benn gàllankoor tuuti suñu diggante ak ñoom. Solution yi, bi ci njëkk mooy Ñu développer les nouvelles technologies donc de l'information et de la communication, ndaxte tey jii ñu ngi continuer di tenir ay réunions ci bureau bi, mais ay réunions virtuelles lay doon. D'ailleurs, dans une heure am naa réunion boo xamante ni war nañ ko am ak même waa Banque mondiale. Donc soxlaatul nit ñi nekk ci benn espace bi pour mën a liggéey. Donc loolu lu am solo la loo xam ne def nañ ko. Autre chose aussi, pour éviter propagation virus bi, donc fii nii ci biir ministère bi joxe nañ fi ay masques, joxe nañ fi ay alcogel. Léegi c'est devenu même une habitude, léegi dootuñu sax nuyooti fu mu nekk nii. Donc nuyoo bi, c'est seulement au plan verbal, dañuy nuyoonte nii. Donc loolu yëpp ay mesures yu ñu jël. Aussi amoon nañ ay bus yi nga xamante ni président moo ñu ko joxoon, ministère yëpp, bi nga xamante ni da daan yóbbu ak indi donc agent yi. Léegi bus yëpp dañ ko arrêté pour éviter loolu noonu yëpp. Donc c'est un ensemble de mesures yu ñu jël ba ci IA yi, ba ci IEF yi, ba ci école yi, pour que ñu mën a def lépp suñu kéemtalaay kàttan ndax ngir ci xeex bi ñuy xeex ci coronavirus bi. Waaye man jàngat bi ma ci am mooy tey jii Sénégal am nañu ce qu'il faut pour ñu mën a liggéey sans pour autant que nit ñi nekk fi, à travers les nouvelles techniques donc d'information et de communication. Impact yi.
Voilà, donc Papa Sambara Ndiaye nga tasel, mooy DAGE bu ministère de l'éducation, doon expliquer mbas mi ak ni mu laalee système administratif bu Sénégal.
Voilà Pape Cheikh, déjà moom bu ñu résumé li nga xamante ni moom la ñu expliqué, nee na li nga xamante ni moom lañ ci gën a jàpp mooy ne que dañu réduire seen temps de travail. Fi ñu doon commencé 7h30, 8h, maintenant ils commencent à 9h pour terminer à 15h.
9h 15h.
Ce qui fait que dañuy am temps de travail bu gën a réduit ba pare ak nombre de personnel boo xamante ni du bëri, parce que la moitié des gens ñi essentiel rek ñooy ñëw bureau, ñeneen ñëpp dañuy nekk en mode télétravail.
C'est vrai.
Ce qui fait un personnel réduit pour un temps de travail limité. Donc seen dossier yi dafay bëri ba nga xamante ni dañuy am problème pour mën ko gérer normalement. Li nga xamante ni aussi ñëwaat na ci Pape Cheikh mooy accessibilité information, parce que ku wax fonctionnaire wax service public, donc ils ont un devoir de servir la nation, de servir la population. Te léegi dañu tere li nga xamante ni moom mooy déplacement yu bëri. Donc sénégalais bi nga xamante ni moom la ñu war a indil service bi, wala moom moo war a ñëw si ñoom jël si service bi, dañuy obligé mun ko war ko yóbbul service bi à domicile. C'est-à-dire il faudrait que li nga xamante ni moom la bëgg mu mën ko am à partir de chez lui, parce que déplacement bi dañ ko réduire. Gis nañ ni que ministère yu bëri dañu tere sax léegi di recevoir ay visites si ce n'est essentiel. Donc nag loolu dafay indiwaat encore beneen dispositif. Donc nga gis ni que dafa am ay site internet yoo xamante ni dañ koy gën a appuyer, gën ko renseigner, gën si def documentation pour ki nga xamante ni dafa toog këram mu mën a am tous les services étatiques, parce que état dafa war a tout le temps, quel que soit le cadre ak li nga xamante ni période bi nañ toll, nit ki mën a am accéder ci service public bi. Donc loolu nag dafay indi ay renforcement des services yi nga xamante ni mooy numérique. Permettre na leen nee na aussi ñu xam ni que on n'a pas tout le temps besoin de se déplacer pour avoir accès à ces services là. Donc je pense que pour l'après Covid dina am ay changements yu bëri yoo xamante ni fonctionnement état bi dina ko jël en compte, parce que on se rend compte qu'on n'avait pas tout le temps besoin de se déplacer. Ñëwaat na aussi si li nga xamante ni moom mooy accès ñoom seen bopp si seen service yi, parce que avant dañu amoon ay bus, parce que sphère Diamniadio bi sori na.
Dafa sori.
Tout le monde qui est doté de véhicule. Dañu amoon ay bus yoo xam ne dañ ko mettre en place, mais par rapport ak mesure préventive yi nga xamante ne ak mesure barrière yi, léegi bus yooyu ñëwatul. Ce qui fait que ñu bëri ñoo xamante ne dañu war a ñëw foofu pour liggéey si dañuy am problème, parce que duñu am transport.
Oto bu leen indi.
Duñu am oto bu leen indi. Donc daal mu nekk yu bëri yoo xamante ni vraiment impacté na bu baax si li nga xamante ni mooy dispositif. Ñu jëm aussi si ñëpp ñi am ay marché, parce que entreprise yi dañuy liggéey ak état lu ci bëri, am ay marché yoo xamante ni état bi moom moo leen war a fay ay prestations de service et tout. Gis nañ ni que règlement chèque yooyu yëpp, Pape Cheikh, lu ci bëri dafay tardé, parce que dañu am yeneen besoin yoo xamante ni moom moo supérieur à ces règlements de facture là. Parce que booy xool ak fond Covid bi, trésor sax ay priorité mooy lépp luy jëm ci paiement lu jëm ci Covid bi ba pare dañu nekk ci état d'urgence, ñëw aussi ci paiement salaire yi. Donc loolu tamit dafay retardé beneen côté économique.
Secteur yëpp la laal.
Entreprise privée yi nga xamante ne ñu ngi liggéey ak état. Gis nañ bureau des passeports, Pape Cheikh, dañ ko tëj. Donc kenn dematul.
Ak kenn mënatul dem defar passeport.
Kenn mënatul dem defar passeport. Légalisation yi dañ ko arrêté. Mais Mais des
Banjul.
Mais des fois, xam nga naissance yaa ngi am, am na ñoo xamante ni c'est des étrangers wala c'est des Sénégalais yoo xam ne dañu am double nationalité wala mu am ñoo xamante ni dañuy soxla ay papiers.
Nañ la may ñu defaral la nga noppi tuuti.
Ci li nga wax rek, je pense que man période pandémie bi liñ ci war a gën a mën a jàng pour ñu gën a mën a réadapté wu, xool bu baax nañu war a mën a dundaatee, mooy période mooy lii di numérique bi. Numérique bi, je pense que ni dañ ci war a gën a mën a gëstuwaat, gën ko war a mën a accessibilité bi yomb, ndaxte du rek sax ci numérique bi, ndaxte sànq ki nga xamante ne aussi moo doon intervenir wax na ko, TIC yi fi jamono ji toll, loolu la ñu war a gën a mën a xoolaat. Yi bu ñu fi jógee sax ci yenn papier yi jaratul déplacement, je pense que wala bu ko jaree c'est juste pour signer, pour des mesures de sécurité, loolu moo ko tax, mais yi ci bari war nañ ko gën a mën a xoolaat.
De toute façon Doguma la ak crise bi, internet bi wane na dooleem.
Wane na dooleem bu baax a baax, ndaxte gis nga ñi ngi sax ñenn ñi sax ñi ngi xool ba ci suñu président de la République yi.
Télétravail. Les gens communiquent qu'à travers les réseaux sociaux.
Waaye ba ci suñu président de la République actuellement ñi ngi xool ba xam ne seen déplacement yi jarati na ko.
Sur
Yenn réunion yi nga xam dañ ko doon def yóbbu, dinañ mën a économiser, xool boo xam ndax suñu carburant bi nga xam moom la ñuy jëlee yenn avions yi déplacé wu di def yenn sommet yeeg yi jar na ko, ndaxte actuellement boo xoolee réunion yu bari chef d'État yi ñu ngi koy def actuellement nii ak seen visioconférence yi nga xam ñu ngi koy def ay application Zoom wala yeneen ak yeneen yi nga xamante ne ku ci nekk sa dëkk mi ngi xool lu mu gën a mën a développer internet bi gën a war a gën a mën a dox, te loolu lu am solo la ci ak période yi. Loolu war nañ ci permettre ñu gën ci mën a jàng, ñu pays africains yi nga xam ñu sommes en voie de développement, pour buñ ci jógee suñu yooyu gën a mën a dox, même bu du rek ci internet bi, ba ci téléphone portable yi, ndaxte actuellement boo xool bu xoolee 8 Sénégalais sur, war nañ jox ni 10 Sénégalais, 8 Sénégalais sur 10 am nañ téléphone portable. Je pense que yenn information war nañ ko fi mën di jàllale pour permettre nit ñi war a mën a am accès à l'information, mais surtout aussi accès aussi à l'internet, pour permettre aussi yenn affaire papier yi nga xamante ne jaratul woon dem di rang wala di fa perdre temps. Je pense bien loolu war nañ ko war a gën a mën a xoolaat pour période yi nga xamante ni ci lañ nekk.
Mooy indiwaat rek débat wu informatisation des services de l'État, maanaam ay extrait casier judiciaire yooyu nga xamante ni nit ki da koy soxla de façon récurrente, ba pare délai de validité bi bëreetul. Extrait sax gis nañ léegi dindi woon nañ ko 3 mois, yokk ko un an. Mais waaw, depuis 2, 3 ans. Mais casier judiciaire dañ koy soxla tous les 3 mois, donc ngay soxla di déposer ay kayit. Mais dafa amaat aussi beneen problème, enfin benn solution boo xam ne daf koy poser, parce que dëkk yu mag yi ñoom dem nañ ba bu ñuy recruter nit dañ lay laaj: est-ce que tu préfères travailler chez toi wala en entreprise? Parce que efficacité ñoom la ñuy xool ak résultat. Mais loolu dafay ay dëkk yu mel ni Sénégal daf ngay naqari nga def ko, parce que nit ñi dañuy jàpp ne que présence physique au bureau mooy synonyme de résultat.
C'est des habitudes.
C'est des habitudes. Performance.
C'est des habitudes.
Alors que bu dëkk yu développé yi ñoom
Évolution la, évolution la, ndaxte boo xoolee États-Unis, boo xoolee léegi même temps normal, ah am na ñenn ñi nga xam ci yenn secteurs yi dañ naan la carrément ci semaine bi mën nga ñëw présence physique deux fois wala trois fois, ñi des ci kii bi mën nga ko def travail à domicile. Donc je pense que évolution la, fi ñu jamono ji toll dañuy évoluer. Bu njëkk ba ñun dañ daan wax ne ku liggéeyul ci bureau duñu kontaan, sama doom dama bëgg mu liggéey ci bureau. Léegi ñi xale yi ñi ngi def entrepreneuriat, ñeneen a ngi def leneen ak leneen ak yoo xamante ni dañ ciy génn. Jamono buy dox da ngay dox ànd ak
archaïque yoo xamante ni Ndiaye ñu bëri dépassé nañ ko, mais enfin nous on est plus dans le contrôle. Il faut nga ñëw nga pointer présence physique, alors que présence physique ne veut pas forcément dire performance, parce que il faudrait nga mettre nit ki dans les conditions yoo xamante ne ki nga xamante ne dafa am doomam këram et que amul ku ko ko teel et qu'elle est sûre que bu mënee nekk këram lijjanti doomam ba doomam nelaw, elle est en mesure de travailler 3 ans, 3 heures yoo xam ne elle est performante. C'est mieux que nga am nit koo xamante ni 8 heures de temps yaa ngi ko téye en entreprise muy lijjanti doomam, est-ce que lekk na, est-ce que nelaw na. Donc c'est des
Bon, après ça veut pas dire que tamit bu yàgg bi ñu tàmm baaxul, parce qu'en termes de psychologie, travailler ci bërëbu liggéeyukaay mooy gën a productif que liggéey ci kër gi.
Mais ce qui n'est pas forcément tout à fait vrai, parce que en fait grande nation yëpp ñu ngi travailler maintenant sur la notion de performance. Maintenant pandémie bi permettre na ñu poser débat, parce qu'on n'a pas le choix. On a vu que conseil des ministres rek yëpp dañ ko ñëw di ko def en visio et on s'est rendu compte que la présence physique n'est pas nécessaire et ça permet d'optimiser le temps. Par exemple li ngay déplacer wu dem foofu def formalité et tout, ñu woo la, tu sais que la réunion c'est pour 30 minutes, nga fëkk sa 30 minutes def li nga war a def. Si tu as des choses plus utiles nga def ko. Donc je pense que man pandémie bi dafa indi questionnement sur beaucoup de choses de la société, que ça soit social, que ça soit économique, que ça soit environnemental.
Kon yéen xamu leen tentation grande nation yooyu ngeen di wax. Dañoo dem ba wut ay yeneen i matuwaay yoo xamante ni c'est pour superviser, surveiller les gens ci comment ils travaillent chez eux, parce que psychologiquement parlant, loolu c'est vérifié de.
Dëgg la.
Psychologiquement parlant, kër daa bëri tentation. Pause bi nga daan am benn yoon, Boo nekkee sa kër di def télétravail, tu es plus tenté à prendre des pauses café, pause cigarette, bàyyi liggéey bi parce que sa doom mu ngi bëgg a daanu.
Qu'il te faut ça
Mais les études ont montré que nit ki bu nekkee ci cadre de travail boo xamante ni il est épanoui, il est beaucoup plus performant.
Di nga dellu si waat altine ne ma Pape, pourtant waxoon nga rek de. Fii laay mujjee ak ñoom tout le temps. Lundi prochain dinañu ne waa Pape, avant ñu vérifié, pourtant waxoon nga dégg de.
Ça dépend, ça dépend des peuples, ça dépend de l'éducation, ça dépend aussi de la conscience professionnelle. Parce que tey nga nekk en entreprise wala nga nekk à la maison di def télétravail, am na benn degré de responsabilité boo xamante ni boo ko
Sa doom daal jooyul sa ween di siit. Yow gis nga kii ñoom ñi ma xam da koo xamagul. Gis nga may mun a baax na, je te promets, am na ci ñoo xamante ni dañuy obligé jël seen ay doom scotché pour avoir une bonne concentration en termes de travail. Après lu baax la parce que àdduna moom buy dox, comme Mamadou Ndiaye ni mu koy waxee, il faut nga dox ak moom, mais tout en faisant tout ba parfaire liggéey bi nga xamante ni moom la ñu tàmm daan ko liggéey.
Mais comme toutes les entreprises aussi, il y a des services yoo xamante ne mënuñu def obligatoire, mënuñu def télétravail. On a vu que quel que soit le cas, am na yenn secteur fort de l'entreprise yi nga xam ne ñooy
Ki lay liggéeyal sa kër, ki lay liggéeyal sa kër mënul télétravail.
Déedéet, déedéet.
Wala naan la madame, madame, nii la ñuy nettoyer frigo.
Moo tax ngay gis ñoo xamante ne da nga leen di confiné à 100% à la maison. Donc daal, comme ni ñu koy waxee, dans la vie tout est juste milieu, tout est vraiment nga jël lépp li nga xamante ni da nga koy boole, xool li ci utile, xool li nga xamante ni moom nga mën a exploiter. Mais de ce qu'on a eu à faire comme étude aujourd'hui, on a vu que daal li nga xamante ni mooy pandémie bi, ça a permis de réfléchir sur les méthodes de travail. Ça a permis aussi de voir des solutions yoo xamante ni après Covid bi, ça peut bénéficier au service public.
Voilà ce qui nous a au service public, voilà, moins de charge ci ay voyage du président. Par exemple tey président seq na waxtaan wu yaatu ak ki nga xamante ni moo jiite jàngu bi, pape bi, il s'est pas déplacé. Barki démb seq na waxtaan wu yaatu ak président wu Madagascar. Mu ngi def ay conseil des ministres à partir de seen ay bureau, ku nekk fa nga nekk, donc moins de charge. Ñun itam ñu ngi def télétravail bi et c'est bien, mais malheureusement Covid 19 baa ngi fi ba tey, donc am na domaine yu bëri yoo xamante ni dañu impacté et on en parle. Merci en tout cas pour ce sujet, Maimouna Gueye Bambalo, ñu ngi la ci gërëm. Balaa ñuy jox Coro kaddu gi bay ànd ak Alioune Badara Ndiaye Zikrullah mu ñuy sikkaral, Pape Djibril yegg si na. J'aimerais ñu dem ci beneen studio bi nuyu ki nga xamee ni mooy président Maodo Malick Mbaye. Xale la, am na jom te jàmbaar la depuis très longtemps, référence la pour génération yu bëri. Daañu waxtaanee élus départementaux yi, waaye waxtaanee itam xale yi ci agence yi nga xamee ni dénk nañu ko ANAMO, maison de l'outil, ay mbir yoo xamante ni soxal na ndaw ñi ci période bile. Ñu ngi lay nuyu président Maodo Malick Mbaye, am mbégte lool recevoir la ci quartier général bi, muy lu ñu namoon ci ay saison yu bëri, waaye tey nga ñëw ñu fas yéene waxtaanee ay ponk yu am solo yoo xam ne ni sénégalais yaa ngi la ciy xaar.
Jërëjëf Pape Cheikh, maa ngi lay nuyu bu wér, di nuyu ñi nga bokkal plateau bi yëpp. Dinañ ci dellu si parce que li olof di wax, wax sa biir yi bokk dafa jafe, ndax boo gestoo gis ko nga xamante ni mën nga taxaw ci moom lu yàgg. Te yaakaar naa ni kër gi suñu kër la parce que jaar nañ fi liggéey ak borom kër gi nga xamante ni moo ko sanc, mu Youssou Ndour. Ma di ko nuyu bu baax, di ko beral nuyoo, di ko sargal ci liggéey ak taxawaay bu mu am jëmale ko ci askan wi. Bala may xuus ci waxtaan bi, dañ may ma nuyu kilifa diine yi ci réew mi ñëpp nag, di ci njëkkee Cheikh Mouhamadou Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des Mourides, di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wér, di ñaanal kilifa diine yëpp, di daanu ci ki nga xamante ni moo di suñu wasila, di lépp ci ñun, muy Serigne Mbaye Sy Mansour, nekk xalif général des Tidianes, di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wér. Kilifa yi nañu dolli ñaan ci réew mi, ndax réew mi soxla na ñaan ak taxaw bi nga xamante ni yaakaar naa ni ñëpp taxaw nañ ci tey. Opposition sénégalaise am nañ ci taxawaay, dinañ ci dellu si bu baax. Société civile, macha Allah. Président de la République, li olof di wax ay la yéwén boroom a ko moom. Bi mbir mi ñëwee am na taxawaay bi nga xamante ni dinañ ko gën a jàngat, gën ci waxtaan. Wax ni rek delloo njukkal bu baax le ministre de la Santé, moom mi nga xamante ni aussi am na ci taxawaay. Wax ni lépp daal dinañ nañu ñaan Yàlla luñ fi wax nekk njëriñ, te Yàlla foddal ñu suñu làmmiñ ba luñ ci génne rek mu nekk ay yiw jëmale ci askan wi. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp.
Loolu moo doonoon li nga xamante ni mën nañ ko wax ci tarjumaan ji. Yaakaar naa ni jàngkat yi war nañ ko xam, ndax man doomi jàngkat laa.
Macha Allah.
Waaw, nañ ci dellu si lu yaatu, xam ni ñii fu ñu leen gis dañ leen di delloo njukkal. Ndax man suma waajur wu góor Alaaji Paate Mbay, 1916 lañ ko jox Seydil Hadj Malick.
Macha Allah.
Radiyallahu anhu. Jox ko ko ànd ak rakkam Alaaji Mbay Dégén, mu nekk bàyyi ci ki nga xamante ni moo di Abdoul Aziz Mam Fama ak mbokk yépp nga xamante ni ñoo bokk mbir mi, bokk kër Seydi Hadj Malick. Ma mère daf doon wax naan ñun kër Alaaji Malick bëmëx moo ñu fa dugal, jañax du ñu fa génnee. C'est très fort. Ma ni ko ndax lan? Mu ne ku la bett bëmëx la, mun laa jañaxaat ba nga génn. Donc loolu yëpp nag bu ñuy wax mooy nit ñi nañu rek rafet njort ci Sénégal te ñu delloo taxawaay te xam ni li ñuy dund metti na, tar na, ku waxul mettiwul amul. Mais nag ci moment yi la nation di formé wu, ci moment yi la ñuy xamee taxawaay. Leadership fort gis nañ ko ci fi nga xamante ni moo di président de la République taxawu ko. Médias yi jouer un très grand rôle, société civile, je l'ai dit tout à l'heure, opposition am taxawaay bi. Je pense que li ñu doon wut ci dialogue national yépp, Covid dafa ñëw régler ko. Yal nañ ci ànd nag ci dëgg, teg ko ci taxawu askan wi, te lépp nekk li nga xamante ni ku am sa xalaat daal, ñi ngi ñaan nga wax ko ci dal, wax ko ci teggin, wax ko rek pour mu nekk intérêt ñi nga xamante ni ñoo di askan wi. Pape, di la nuyu bu baax yow, di la encourager, di la féliciter bu baax, parce que tu es doté d'une générosité bu ñëpp di wax. Parce que générosité, nit dina joxe alalam te du yéwén. Parce que nit mën nga koo ñaan mu jéppi la jox la. Nit dina la xool yërëm la jox la rek. Mais nit ci darajaam, ci kàddoom, bu la ci mën di sargal ay nit te yàlla xam na ni ñooñu ngay wax ñuy ay kilifa, jot la téléphone sax dalee di jafe. Loolu dañ koy wax parce que Sénégal, ku fi amul fit dootoo fi wax sa soxla bu dul ŋàññi nit, dootoo fi wax sa soxla bu dee dañoo tuumaal as gor nga wedd ko. Ndax dafa am terrorisme bu fi am bi nga xamante ni moom booy wax tuuti da ngay xalaat naan bu ma demee ci réseaux sociaux yi lan la, te loolu dama yaakaar ni mur la, lu virtuel la. Donc ñi ngi lay encourager bu baax, di encourager équipe bi yépp. Ki ma dendal nii jàkkaarloog moom aussi, Pape Djibril, ñu lay encourager bu baax, mu nekk xale di dégg, nekk ki nga xamante ni aussi am humilité. Je pense que mënuñu, comme dañoo yam ci tarjumaan ji li waykat yi di wax, nañu yam foofu ba ci kanam ñu gën ci jàngat.
Voilà, donc madda la woon quoi, ubbite. Merci.
Merci beaucoup.
Président Maodo Malick Mbaye, leader mouvement Gëm sa bopp, président association nationale des élus départementaux. Pape Djibril, yow it ñu nuyu la, gërëmati la rek ci teewaay bi ci quartier général. Saa yoo ñëwee rek mu doonub njëriñ pour sénégalais yi nga xam ne ni ñooy ànd ak ñun. Donc tey daañu ñëwaat duggaat ci ay mbir yoo xam ne ni mën na soxal gox yeeg gox goxaan yi.
Asalaamaaleykum Pape Cheikh, di la nuyu, di nuyu kilifa yi nekk ci jotaay bi yëpp, di nuyu gan gi ñu am tey, di la féliciter, di la wax ne daan nga choisir ay thèmes yu am solo ci quartier général yi, waaye ren moom je pense que ne non seulement da nga identifier la bonne fenêtre de tir, mais je pense que ne da ngay dimbali ñi nga xamante ni ñoo yor ngir ñu gën a joyanti mbir yi, ndaxte développement mënuñu ko def lu dul dañ koy porter à la base. Foofu lay jógee. Donc démb élu local la ñu fi dalaloon, tey ñu dalal fi élu départemental di waxtaane gox-goxaan yi. Parce que encore une fois, l'une des belles choses yi nga xamante ni bu fekkee ne am na paradoxe la, mais yi ñu corona woon, mooy que ne ndeke mbir yi ci gox-goxaan la, ndax gis nga bi ñu tëjee dëkk yépp fi mu ne, ñu ne kenn ku nekk toogal sa dëkk. La nga daan wut si Dakar bu amul sa dëkk rek lonku nga.
Wallaay lonku.
Waaw, tey jii rek am na ku ma woo ne ma principal la waroon jël si rendez-vous. Ñu ne ko principal dañ ko bunkeriser fi mu ne. Mënoo dem. Donc loolu yëpp dafay wane ne rek ne càmbar la. Mais nag dafa tombé aussi, tombé yu am solo la. Sénégal ren dafa def 60 ans indépendance. 60 ans nag, wax dëgg fa yàlla, jamonoy taxaw seetlu la pour xool sunu décentralisation liñ ci def. Acte 3 la ñu toll tey. Donc lan lañ ci soppar ñi? Lan moo tax yenn réforme yi mënuñu cee dem en profondeur? Ndax ci réforme yi la, ci texte yi la, wala ndax ci nit ñi war a doxal texte yi la? Donc tey nag ñu am ci koo xamante ni moom daf ko dund comme quelqu'un qui appartenait à la société civile, am mouvement.
Ne dafa bëgg a mouvoir am fu mu jëm, ndax mouvement, principe bu mouvement aussi loolu la. Mooy dafa am fu ma mbébét bu ma am. Jóge ci ñëw nekk élu ba ñooñu wóolu ko fal ko, ba tey jii ñu am une reconnaissance du président de la République ba jox ko li ñu tuddee la maison de l'outil. Ndax suñu chômage bari na, nan la ñuy def ba résorber gap boobu? Moom aussi def na ci jéego, xëy na loolu yëpp dinañ ko waxtaane tey. Mais en tout cas, une fois demain, hier on avait un bon client, mais aujourd'hui aussi on a un très bon client.
Un très bon client.
Et je pense que ne soxal na nit ñi, ndax li leen yitteel mooy seen quotidien, nan la ñuy def ba soppi ko. Te Serigne Fallou Mbacké daf doon wax ne li yées ci kilifa mooy nga am soxla sa xel jël ko. Waaw, tey jii fan la askan yi toll ci seen maire, fan la ñu soll ci seen président conseil départemental, élus locaux yi, lu ñuy jëriñ en réalité ci sunu quotidien. Je pense que loolu mooy nekk question centrale bi tey ci sunu waxtaan.
Macha Allah. Ñu ngi leen di fekk foofu bu ca kanamee. Réew mi nag daa bëri ay kilifa yoo xam ne ni miinuñu leen, et pourtant yi ñu yore sunu ay njëriñ la ñun askan wi. Donc daañu waxtaan bu baax ak ki nga xamante ni mooy président Maodo Malick Mbaye. Alioune Badara Ndiaye itam ñu ngi koy nuyu, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Laataa ngay sikkar ñu nuyu la rek, kontaan lool yow it ci teewaay bi. At bu jot boo ñëwee ñëpp bég, nga yàgg a bégal sénégalais yi ci ay cant ak i sikkar.
Waaw, auzu billah, bismillah, inna wal yàlla. Ginnaaw bi ñu sant yàlla sunu borom, di julli ci Seydina Muhammad di sant Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, di sant Cheikh Abdoul Karim Mbacké Falilou.
sallallahu alayhi wa sallam,
Pape Cheikh, loolu daanaka dama bokk ci kër gi. Gëj a gise gi ñu ngi seetaan quartier général di gis yu rafet yi ngay def, mën a jox nit cër, mën ko dajara jox ko daraja. Kon ñun suñu xol sedd na. Ñun daal bu nu ñëwaatee fii dafa mel ni mën naa ni ñëwaat ñun suñu kër rek.
Macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala.
Jeex na, ñañ la joxaat micro bi léegi bu ñu jokkoowee ak suufeek fa ñu ko ber, bu ko defee mu am lu mu ñu toggal ndax mu ngi bëgg a guddi. Mais d'abord Coro, da nga ñëw sànq ak sujet bu am solo jëm ci ay kilifa yoo xamee ni ràññee nañ ci Cheikh Mouhamadou Kara Mbacké, ràññee ci Cheikh Béthio ak yeneen i kilifa yoo xamee ni seen taxawaay dañu ko jagleel ndaw ñi.
Voilà, Ba Cheikh, ni nga ko waxee noonu la. Ñu bëri ci ñoom xam nañ ni ndaw ñi dañuy soxla ku leen gindi, ku leen jàppale, te xëj na ay jamono diine dañu ko defoon yëfi mag. Boo dee xale sax ñu ci bëri daan nañ leen yóbbu xëj na alxuraan ngir ñu jàngi, mais xam je parle sous le contrôle de oustaz. Bëri na ci pa waajur yoo xamante ne yóbbuñu woon réellement xale yi pour ñu jàngi, mais limite dañ leen doon xatal ci kër gi. Donc c'était juste pour ñu mën a occuper wu. Ñu jël diine def ko li nga xamante ne moom moo di yëfi mag, mais am ay sëriñ yu teel a comprendre ne xale yi itamit ci la ñu bokk et que ñoom également ils ont leur rôle à jouer, mais ku ci nekk da nga ko war a jàppale ba mu mën a sentir boppam ci société bi. Am sëriñ yoo xamante ne sax xëj na ci njëlbeen boo leen toppaan dof lañ lay jàppee, wala say waajur mere la, beddi la, génnee la, mais ñoom ñu gëm ni rek xëj na diine bi xale yi dañ ci am wàll bu am solo. Ci tarixa boo jël nag fii ci Sénégal am na sëriñ bu mel noonu. Jéem nañu dëxëñ xëj na lu ci bëri, pour ne pas dire lépp, ci benn reportage bu ñu leen di proposer léegi.
Chérif Ousseynou Thiaw Laye, docteuru ndaw ñi.
Mu taxaw ci tefesu géej gi.
Nee na mu taxaw fii ci tefes gi.
Yar ñëpp.
Yar ñëpp.
Ñii ñëw.
Ñii ñëw.
Ak ñi ñëwagul.
Ak ñi ñëwagul.
Serigne Moustapha Sy, ki ndaw ñi fal. Borom Daaru Noreyni, xaritu ndaw ñi. Baye Cheikh Mamour Insa Diop, lumière u gune yi. Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni, papaay ndaw ñi. Chérif Abdourahmane Fall Tilala, Baye Fallu ndaw yi. Serigne Abdou Karim Mbacké, jubluk ndaw ñi.
Waaye bëgg am xam-xam te bëgg ne doo tumuranke, kooku mun baaxul.
Moo tax xale yi nañ góorgóorlu ci njàng mi rek.
Cheikh Béthio Thioune, modelu royuwaay ak cofeel.
Ala man aleya wala susadi loo kullaha min hadaya madih ala man aleya wala susadi loo kullaha min hadaya madih.
Ñii ku nekk ci ñoom am taxawaay bu am solo boo am ci sa digg ak say ndaw. Fii ci Sénégal, ndaw ñi naam mën nañoo juddu ci diine, waaye topp bi demeewul woon noonu. Tey jii ndaw ñu bari di tiitaroo ak di safoo ak seenu kër diine, sëriñ si am nañ ci wàll wu am solo. Tey ndaw ñi seenu concurrence bokk na ci am xam-xam ci wàllu diine, ay zikkër, jàngaay xasaayit, waxtaanee seeni sëriñ. Lii lépp nag ñi ko waral di ñii nga xamante ni ñoom ñoo soppi ndaw ñu bari. Ay bés yu mag fii ci Sénégal, lu ci mel ni 24, 25, 31 décembre wala 1er janvier, ndaw ñi kat taamu woon ci leneen lu bokkul ak diine. Jamono di dox ba fi mu tollu tembe, bés yooyu ndaw yi dañ koo jël delloo lépp diine gi. Moo xam wooteeg Serigne Modou Kara ca stade ba wala sax bu Baye Cheikh Mamour Insa Diop, naka noonu wooteeg Serigne Moustapha Sy wala Chérif Ousseynou Thiaw Laye, ak bu mu ci mën a doon rek, ndaw ñi daal di jël Serigne si jox leen bopp. Ay ndaw yu nga xamante ni yenn saay sax ñu amoon melo ba ñu beddi leen, tey jii seen bokkaat ci askan wi duñu ko sante kenn ku dul sëriñ yi nga xamante ni ñoom ñooy def seen kéem kàttan ngir teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. Ñu bari ci ñoom tey doon ay wayjur, ñii doon ay entrepreneur, ñii am ay poste yu am solo ci ay entreprise. Seeni sëriñ am ci ak taxawaay bu am solo. Tey ndawu Sénégal di wéy di gën a am xam-xam ci diine, naam ci lañu juddu, waaye ni ñu ci tollu tey, ñoom ak seeni waajur yu ci bëri dinañ ko sante seeni sëriñ.
Voilà, macha Allah, sujet bu am solo jëm ci sunu guide yooyu nga xam ne ni ñu ngi dimbali ndaw ñi bu baax.
Voilà, ñi ngi dimbali ndaw ñi bu baax, Baye Cheikh, parce que ni ma ko waxee woon rek ci njëlbeen, diine dañu ko defoon yëfu mag xëj na ci ay jamono. Léegi nag tey xale yi, ki la gën a ndaw xëj na mooy gën a farlu ci li nga xamante ne moom moo di alxuraan. Xale yi, ki la gën a ndaw mooy gën a farlu ci wasifa, ki la gën a tuuti mooy bëgg a mokkal ay xasaayit. Gis nañu ay jotaayu diine yu bari yoo xamante ni tey xale yi dañ ciy am taxawaay bu am solo. Xëj na nag am na sëriñ yoo xamante ni, Pape Cheikh, man je le dis tout le temps, tey la ànd ak ñoom neex, parce que am na jamono yoo xamante ni xëj na boo leen toppaan dañu lay jàppee dof, sa famille beddi la. Fekk yow xëj na am na loo xamante ni ci sa biir gëm-gëm, spirituellement parlant, yow yaa koy gis wala yow yaa koy xam ci sëriñ boobu. Da ngay bokk ci famille tey, sa waajur juddu xëj na jokk ci doomu Serigne Touba bu mag, kii jokk ci doomu Seydi Hadj Malick, kii jokk ci Baye Niass, kii jokk ci Seydina Limamou Laye. Yow tey nga ni ki may topp tey, ñu ne la cheikh la wala du koo xamante ne am na lien directement ak sëriñ bi. Donc yooyu mooy tax xëj na lu ci ëpp parents yi di du ñu woon nangu seen doom yi di mën a ànd ak yenn ci ay sëriñ. Donc loolu nekkoon lu metti loo xamante ni, mais tey bëri na ay parents yoo xamante ni man, Pape Cheikh, ay témoignages yu ma gis, yu ma seetaan wala yu ma fekkee ci ay kër sëriñ yu bëri yoo xamante ni dañ naan la yé sama doom yéex a ànd ak sëriñ bi, man moom laay réccu, parce que xam nañ, gis nañu Chérif Ousseynou Thiaw Laye, dañu ko doon wax le docteur de la jeunesse, noonu la ko ñëpp doon woowee, parce que demoon nañ ba bëri na xëj na ci goxam wala ci ay taalibeem xale yu bëri yoo xamante ni moom rek moo mënoon ci ñoom dara. Sànq Faty mi ngi doon wax wàllu stigmatisation, dafa ñëw ba ci li nga xamante ne moom moo di diine bi tey. Yow Pape Cheikh, am na ay jamono yoo xamante ni boo jébbaluwaan ne Cheikh Béthio Thioune mooy sama sëriñ, sa parent daf lay génnee ci biir kër. Man gis naa personnellement des gens yoo xamante ne fanaan nañu ci marché parce que seen waajur dañ leen génnee parce que dañu dem nekk ay taalibe Cheikh bi. Ñooñu moom tey ñenn ñi mu récupérer leen, ñii mu fayal leen école, ñii mu paasal leen ñu tukki, ñii mu may leen ay soxna, ñii mu dëkkal leen ci ay kër, ngénte seen ay doom, ba des années plus tard la seen ay soxna ñëwaat. Gis naa ay ndaw yoo xamante.
Xamante ni dañu doon tux di naan sàngara, sëñ Modou Kara moom moo leen récupéré, yóbbu leen ci ay camp, bu ma ko mën a tuddee noonu, yar leen, defaat ci ñoom diine ba tey ñu mën a delluwaat ci société bi. Ma gis ay xale yoo xamante ni dañu leen beddi woon, Baye Cheikh Mamour Insa Diop moom moo leen récupéré, boolewaat leen ci société bi. Tey ñooñu ñu ngi liggéey, am nañ soxna, am nañ ay doom, seen ay famille yaakaar leen. Donc tey ñu mel noonu, am na ay xale yoo xamante ni bu ñu tawee seen waajur, chikoori lañ leen di yóbbu ci ki nga xamante ni moom moo di borom daaru. Naam, am na ñoo xam ne sax mageewu leen sax lu toll noonu, mais daf leen di mën a joyanti ba nga xamante ni, comme pour dire, yar du rek waajur, et puis mën a joyanti yàlla defu ko ci ñëpp. Am na parents yoo xamante ne mën nañu am doom, mën nañu neexal seen doom, mën nañu lépp, mais mënuñu yar. Malheureusement yàlla moo koy def. Da ngay gis ci famille ki ci gën a nekk xale, xëj na moom mooy gën a mën a yar njaboot gi. Donc tey bu ñu demee ba am ay sëriñ yoo xamante ne fièrement da nga naan man kat cheikh bi mooy sama sëriñ, kii ne man de borom daaru laa jébbalu, tey la yomb xëj na. Te ñooñu tey jàpp naa ni ñun ñëpp ci société bi, moo xam waajur yi, moo xam doom yi, daf ci bëri ñoo xamante ne dañ leen ameel njukkal, parce que demoon nañu quand même ba am ay doom yoo xamante ni, wala ay mag, wala ay rakk, wala ay nijaay yoo xamante ni mënalatuñ leen woon dara, te tey ñooñu ñoo jàpp ci ñu mën leen récupérer. Xëj na tey dañu wax rek ñii, mais bëri na ci Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, yàlla nañu yàlla taas ci barkeem. Yàgg bu ñuy, man personnellement bu may déglu ay waxtaanam, dama naan li muy wax ba xale yi nga xamante ne dañuy juddu dans 100 ans mën nañ ci jàngee. Serigne Moustapha Sy, bu ñu naan jeunesse, jàpp naa ni kenn mënu ko ci génnee.
C'était l'ami de la jeunesse.
Voilà, c'était l'ami de la jeunesse ba nga xamante ni am na université Ramadan bu muy def chaque année, boo xamante ni buñ dee 1000 personnes, daanaka 900 yëpp ay xale lañ yoo xamante ni, te ku ci nekk bu génnee da ciy jëlee njëriñ, lépp lu mu la wax mën na ci jaaraat. Donc ñun ñooñu tey dama jàpp ne ñun amuñu seen fay, ñun ndaw ñi, waaye parents yi itamit amuñu seen fay, parce que sa doom bu naree génn ci société bi, ki ko delloowaat ci yoon, alaa kulli al amoo fayam.
Voilà, donc tant que mu ngi won sunu doom yi yoon wu baax rek, nañ ci sant. Te am na ci ñoo lim, am na ci ñoo limut, ñoom ñëpp seen taxawaay rafet na. Yow saas ci tënk rek, puisqu'il est minuit 22, xale yi am ñu mel noonu di leen dimbali, ci di leen won yoon, am na solo.
Waaw, loolu dafa nekk la nga xamante ni, Baye Cheikh, lu ama am solo la, ndax tey jii nii ñi ngi fi lim ñëpp, fa tabarakallahu macha allah, ku si nekk am na si mag ma nga xamante ni moom nga jokk muy sa wasila. Te mag ñooñu ñëpp koo si jël, li ko intéressé woon mooy xëcc ndaw ñi, yóbbu leen si li nga xamante ni moom moo di yoonu njub, waaye itam fexe ba seen àdduna nekk la nga xamante ni wax fa dëgg yàlla lu leen di amal njëriñ la, dund bi ñu fay dund, waaye itam ëllëg bu ñu demee si kanam borom bi subhanahu wa taala duñ ko réccu. Ndax itam loo si mën a dégg, sëriñ loolu rek lañ koy doyee, ki nga xamante ni daf lay teg si yoonu njub ba itam ëllëg yawmal qiyam ba nga xamante ni boo jàkkaarloo sa borom subhanahu wa taala fekk sa ay farata yëpp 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 xàmmee nga ko, waaye itam doon ko jeexe, parce que loolu c'est très important. Boo demee suñu maam Cheikhul Khadim radiallahu taala anhu, ba muy dénk ndaw ñi, loolu la leen doon wax: yaa ayyuha subyaanu la tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu wajtanibu majalisa shaqaawa, ba mu jeex. Ne leen yéen ndaw ñi, li ma leen di dénk mooy li nga xamante ni moom mooy ngeen fexe tegu si yoon wi nga xamante ni moom moo di yoonu njub. Lépp la nga xamante ni du njub, lépp luy dëngate, lépp lu ko sudul noonu, lépp luy sofaan, na ngeen ko moytandiku. Boo demee ba si biir mu ngi lay wax jàng alquran ak yeneen. Si tënk daal mooy lépp la nga xamante ni ëllëg boo dajeeg sa borom subhanahu wa taala am si gàcce, suñu maam Cheikhul Khadim radiallahu taala anhu nee ne na nga ko moytandiku. Te Baye Cheikh, ma wax la, mag ñi ngi fiy gis ñëpp ngay dégg seen ay jaar-jaar yu rafet, yu sell, yu yiw, âge bi ñu amoon si suñuy nopp demuñu ba am 50 ans wala 60 ans wala 70 ans door a def li ñuy def. Mais ay 20 ans, ay 30 ans, ay 25 ans. Boo jëlee Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, tudd nañ fi Cheikh Mamour Insa nga xam ne mooy sëriñam, 18 ans la njëkk a bind benn téere bu ñuy tuddee Ruuxul Adab. Maam Cheikh Ahmad Bamba radiallahu anhu, suñuy nopp itam ba muy def li muy def si ay kéemtaan, tout tànk la nañ ñu déggal si kàddu gi buñ ko sañee waxee noonu. Seydil Hadji Malick radiallahu taala anhu, maam Baye Laay noonu, ñooñu itam am na ñi nga xamante ni roy nañ leen bay dimbali ndaw ñi si yoon wa nga xamante ni yoon wu am solo la. Mën nañ si cité kenn, ndax loolu lu ñuy seede la, Cheikh Mansour Diouf mi si Yoff. Moom day def dimanche bu jot day dajale xale yi ñuy jàng kuréel xasaayid. Man dimanche bu jot dama fay toog, da ngay toog sa yaram day daw, ñuy yëkkati. Loolu dafa nekk la nga xamante ni lu am solo la, ndax yëkk xasida ñaar rek la, comme ni ko Cheikhul Khadim waxoon Baye Cheikh radiallahu taala anhu, nee na ñaara ko ñor: tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak julli si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Salaatu sitta bi matxi sitta tati batta ma attisaa. Loolu rek moo am njëriñ, gindi ndaw ñi, teg leen si siraatul mustaqim. Ëllëg ñun ñëpp suñu borom subhanahu wa taala boo ñu dugal aljana, yàlla nañu ko defal, yàlla defal Baye Cheikh.
Macha allah, gis naa sax njaago yi.
Woote mbégte mi. Ak Jeena ba yenn saa yi moom tooñ ko ne ko yow Pël Fuuta nga lu soyoon ci mbégte mi. Lépp rek ci barkeb borom daaru. Mi jàppale ndaw ñi. Sujet bu intéressant nga ñu proposé tey. Sang Mouhamed Gaye bu Mbour Tefes. Moom it mu ngi dimbali bu baax xale yi. Cheikh Mamour Insa. Ah, sëñ Khadim Lo Gaydel xale la waaye mu ngi dimbali ndaw ñi bu baax. Ah oui, macha Allah.
Dimbali ndaw ñi rek moo leen tax a jóg. Macha Allah, xëj na bu ñu feebar beeg yi yëpp bàyyee dinañ mën a am liggéey bu loolu gëstu bu am solo lañ ci am yéene def. Nañu ñaan Yàlla rek ñoom ñu nit ñu baax ñooñu nañu yokk ñaan yi rek ba feebar bi jëlee ñu fi. Baye Cheikh, pour tëj rek, dama mas di waxtaan ak sëñ Abdou Karim Mbacké, mu may wax ci làmb, wax rab, wax nangam. Ma ne ko: "Waa yow papa, naka nga def ba lii yëpp nga xam ko?" Mu ne ma: "Lépp laay seetaan, parce que boo yoree ay xale ñuy ñëw ci yow, nga bëgg leen joyanti, da nga leen di fekk si ci seen monde." Donc loolu nekk man message bu fort bu nga xamante ni boobu ak léegi dama ko jàpp, te dafa am lu bari loo xamante ne daf koy def ci man. Donc c'est comme pour dire ñoom ñëpp ils sont conscients de lépp lu xale yi di def, xam nañ lépp li ci xew. Li ma leen naan da ngeen in noonu la demee. Donc xam nañ lépp. Yàlla na leen Yàlla gën a dëgëral ñoom itamit ba ñu mën a teg ndaw ñi nga xamante ne ñun ñoo nekk ci ñoom ci yoonu siraatal mustaqim.
Xam naa suñu cant yi sax tey ci ëttub sëñ Abdou Karim Mbacké borom Makarimal Akhla la ñuy ibbee, waaye laata boobu nanu fekk Sophie fa mu nekk, bu ko defee mu teel ñoo toggal xëdd bi laataa ñuy enchaîner ak annonce suk partenaires yi nga xam ne ñoom la ñu àndal ci Quartier Général, premier talk show fii ci Sénégal, laataa itam ñuy tàmbali waxtaan wi ak ganuk émission bi tey di président Maodo Malick Mbaye.
Bés bu nekk ñu seetaan TFM.